Seetaan fiñ la mën a dimbale lañu lay reetaan ko lu te dëgg bopp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njaboot gi yépp rek. Waaye itam di jël sunub nuyoo di ko teg ci loxob Serigne Mountakha, mu jàlleel ñu ko ci mboolem ëttu këru diine yi. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye itam di ko sàkku ci ñëpp. Di nuyu PDG Mouhamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bu Baol Média FM. Duñu fàtte kilifa gi Serigne Moustapha Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu Baye Cheikh Gaye Rijal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg borom seen émission tu Baye Cheikh, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci émission bu am solo bi nga xamante ni doon na ko amal ci léegi nii, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo mboolem personnel bu Baol Média FM, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem auditeur auditrice yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar. Noonu la ñuy nuyoo itam mbooleem koo xamante ni mu ngi ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, amaat mbégte fa seeni àndaat ak yéen ci seen émission guddi am na borom. Seen émission guddi am na borom di am samedi bu nekk bu 23h30 jotee, ngeen ci ànd ak ñun ba 1h incha allah. Ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ci feggoo ak DJ Kamori, la foncière de Ngaye Mékhé, ñu ngi koy ziar baax a baax. Am na keneen ku ñuy xaar ci plateau bi itam, bu ñëwee incha allah dinañu ànd ak moom ci émission bi. Bu ko defee dañuy bàyyi l'enfant chéri de Ngaye Mékhé mu nuyoo, ñu daal di yaatal li nga xamante ni moo di émission bi. L'enfant chéri de Ngaye Mékhé.
Baatare naa la sama baqanu gel. Ni nga waxee l'enfant chéri de Ngaye dafa neex, macha allah. Ay jën ni ngi noonu daal la ñuy nuyoo auditeur auditrice su Baol Média 88.5 FM, fépp fay mënti nekk rek, moo xam biir réew wala bitim réew, tey safoo suñuy programme, jàpp ni maa ngi leen di nuyu, di leen kontaani bu baax a baax. Waaye taarkalla dama koy nuyu tey di ko bëggee moom mi nga xamante ni si nii moo jug rek ñu toog gunge leen si guddi gi nga xamante ni si ni macha allah dafa méngoog tur yi muy guddi am na borom. Ba tax na amati ay c'est borom yi ñëw, borom guddi gi ñëwati nañ diggante 23h ba 1h du matin si kàttanu Yàlla. Fa Alaaji Fàllu, maa ngi lay delloo kàddu gi, taarkalla ba sa kanam.
Tarkalla am na solo moom DJ Kamori la ñuy àndal ci ndorteel bi. Nee naa leen am na ku ñu fi xaar, bu ñëwee rek incha allah moom tamit day daal di ànd ak ñun ci émission bi. Émission bi nag niñ koy defee saa su nekk rek lañ koy daal di defee, ànd ak yéen ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy am ci réew mi, des fois muy ay jafe-jafe ci askan wi, waaye itam muy ay mbir yu naqari yoo xamante ni des fois du ñàkk ñu koy waxtaanee, ay njuumte wala itam yenn yoo xamante ni nit ñu ngi koy def ci ak tayef ak lu ci mën dem rek, danañ waxtaanee lu ci bare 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 fii ci guddi am na borom. Tey nag am nañu ay point yu ñu war a waxtaanee yu bare bare bari, waaye xam naa ne comme niñ koy waxee rek saa su ne, émission bi émission la boo xamante ni ñun ñi ci plateau bi mën nañ cee gën a néewle, ndax ñi ci biti itam am nañ ci wàll, te kenn ku nekk itam saa su nekk rek dañ leen di jox ay possibilités yu ñu mën a jaar ngir ñu mën a àddu ci bile émission. Bu ko defee rek kon noonu lay daal di demee. Kon xam naa DJ. Waaw.
Ndeysaan.
Tarkalla émission bi comme ni mu daan demee rek lay demee.
Doorati na.
Indil gars yi liñ leen indil, ñu waxtaan ci.
Man dafa am lu ma seetlu. Tey ñoo ubbi programme, tey ñoo koy fas yéenee tëj.
Ci kàttanu Yàlla.
Man ak yow si kàttanu Yàlla.
Mbaax ak suñu borom.
Waaw.
Tarkalla xam nga loolu lépp tawfeex la.
Te fexe saa borom la. Macha allah.
Loolu lépp tawfeex la.
Lay Loo teg si taabal ci tey?
Lay ndeysaan. Waaw, taabal ji de li ma ci yor bari na. Waaye dafa am sunu benn naataangoo bu génn àdduna.
Ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Fan yi yëpp. Muy Momy Seck.
Momy Guèye Seck.
Nekkoon soxna ci Bougane Gueye Dany. Nekkoon mag Ci Wally Ballago Seck. Nekkoon doom ci Thione Ballago Seck.
Nekkoon directrice des médias.
Nekkoon directrice su des médias. Moom lañu fas yéene àndal ci waxtaan ci la ca tukkee. Ko defee rek la ca tukkee lépp fii dañ ko war a waxtaane. Xam nga nit ku génn àdduna ñu koy waxtaane sax daanaka dana jaaxal ñu bari.
Dëgg la.
Waaye ya ca tukkee te warun coon a tukkee noonu, yooyu yëpp la ñu war a yaatal fii tey. Waaw, la ca tukkee te waru coon a tukkee. Incha allah bu ñu yëkkatee indicatif bi dellusiwaat rek daal di yaatal tarkal.
Nit ku ne yaay sab seytaane bopp, nit ku ne say musiba rek la topp. Tas yaakaar war la ñuy dundee, naa fekk mën a fen domine jikko yi, teg dil jekk daw jaar sa kaw, gën a gaaw bëgg a raw moo fi xew. Soppi leen doxalin foo jikko yi, ku ne demee ngor ak fula, raxas xel yi, yaatal xol yi, gàccoo nga muñ ak sutura. Rafetal dëkk gi ak diggante yi, sellal dem yi ak dikk yi, bokk lu ñu gëm te bokk fu ñu jëm. Gor su ne war a mën a bañ ku ko jam, soxor iñaan siis du mën a dem. Ku ci bëgg a dem yéeneel sa morom jàmm, fokk ñu changer mentalité yi, liggéey éviter yenn banalité yi. Ñi ñoo jaxasoo jaxase àdduna bi, ku ne di ko jiñ seytaane bi. Nit ku ne yaay sab seytaane ba, nit ku ne say musiba rek ala topp. Nit ñi ñoo jaxasoo jaxase àdduna bi, ku ne di ko jiñ seytaane bi. Nit ku ne yaay sab seytaane ba, nit ku ne say musiba rek ala topp.
Voilà, kon dañuy daal di dikk rek ànd ak yéen ci premier point bi nga xamante ni ñu ngi ciy namm waxtaane. Kamori, DJ Kabo, seen ñaari tur yi xaw na xorom lool. Dañ ciy daal di dugg yaatal. Kamori, waa dinaa jaawale tey ba sonn. Kabo, bu ko defee Kamori day nuyoo. Nuyoo nga sax.
Nuyu naa ba
Kamori day Kabo day nuyoo. Bu ko defee ñu daal di yaatal ci émission.
Asalaamaaleykum.
Seen émission Guddi am na borom la.
Guddi am na borom. Asalaamaaleykum, nuyu naa leen waa yéen waa plateau bi. Nuyu waa Baol Média. Ak képp koo xam ne yaa ngi déglu Baol Média ci 88.5 fii ci diwaanu Mbacké ak lu ko wër. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Guddi am na borom, loolu de kontaan naa ci pour déglu débat bi, wax participer tamit ci débat bi.
Ndeysaan, amati na solo.
Tarkal la, am na solo. Bu ko defee kon li ma doon junj léegi ci la ñuy daal di dikk directement rek. Xam naa waxoon naa ko ci njëlbeen gi. Ku nekk gis na fan yi li xew ci réew mi. Mu nekk benn affaire boo xamante ni bari na lu ci mën a ñaawlu trop trop trop. Muy Momy Seck di soxnaas Bougane Gueye Dany. Moom moo génn àdduna. Mais li xew ci armeel ya bañ koy denc ci presse su Sénégal bi, nañ ca taxawee ci ñoo xamante ni ñu ngi ci biiri armeel. Tey li ñu war a njëkk a waxtaane mooy est-ce que ay armeel mérito na ay caméra, mérito na ay dékki micro, mérito na ay poser ay question, mérito na génne yenn image yi ci armeel ya? Tey loolu moo nekk li ñu war a njëkk a waxtaane, di point bi ñu njëkk a waxtaane di Kabo.
Waaw, sëñ Fallou, gis nga ñun Sénégal yi dañoo am esprit boo xamante ne si nii dañ ko war a génne suñu bopp, muy que nit a ngi yaa ngi fekk nit ki am nakar, am loo xamante ne si nii lu ko naqari la si biir xolam, nga ñu koy waru ñu koy denc foofu noonu. Jàpp naa ne caméra waru faa tàq, téléphone sax waruñu ko faa taal bay caméra di fa tàkk bay interroger qui que ce soit. Gis nga ñun ñi presse sénégalais bi dañoo war a changer seen esprit bi nga xamante ne si ni moom la ñu yor. Waaye tarkalla, bala may xuus ci débat bi, damay ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne si ni moom la Sénégal ñàkk, moom la presse bi aussi tamit ñàkk, muy Momy Gueye Dany, di soxna su Bougane Gueye Dany.
Ñu koy ñaanal saa borom yërëm ko, xare ko aljana gën a gën a gën a gën a gën a kawe. Waaye nag li ma mën a wax ci affaire bi que mooy ñun suñu esprit moom baaxul, dañ ko war a changer, surtout esprit ñi nga xamante ni si ñoo yor site internet. Képp koo xamante ni si yor nga site internet, lan nga si soxla? Naa am ay vues. Lan nga si soxla? Naa am ay j'aime. Lan nga si soxla? Naa am ay abonné. Te yooyu yëpp tamit dafa war a am foo ko war a wutee ak foo ko war a mën a ñàkk a wutee. Mais ki nga xamante ni si nii nit ki faatu na, génn na àdduna, pour man dañ ko war a ñaanal foofu noonu, ñaanal ko suñ borom yërëm ko te xaare ko àjjana, malaaka bi yërmande teeru ko. Mais moom journaliste bi yor caméra am di poser question, talul sax ñaanal ki nga xamante ni si nii moom moo génn àdduna, te xamu ni un jour viendra, bis boobu noonu tey dina si jaar, Yàlla na yeex. Ba tax na ñun daal, ñun Sénégalais yi, ñun suñu esprit si baaxul, man noonu laa ko mën a jàppee.
Waaw, nee na suñu esprit baaxul. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Mais dafa am loo xamante ni dafa xew ci jamono fii la réew mi toll. Si yaa ngi déglu son boobu. Fii la réew mi toll. Dama jàppale ñoom si acte bu nekk. Foofu la réew mi toll. Te gënul ci ñun quoi. Buñ ko mënee teel a changé moo gën. Parce que ku dee, dee na, ay lixlaas nga ko war a jàngal. Mais waroo dem ci bërëb bi di filmer pour génne ci site internet bi. Même boo bàyyee xel accident yi, ministre yi bu ñëwee teew sax, mbégte li ñu am.
Billaay.
Parce que da ngay gis ku teew fekke accident, di muñ di ree.
Billaay.
Te triste moo la yóbbu foofu. Loolu rafetlu ma ko vraiment. Mais lu xew ci armeel yi tamit, vraiment ñaaw na daal, ñaaw na.
Ñaaw na, ñaaw
Di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdaw ci.
Amiin.
Am na solo. Yal na ko Yàlla xare aljanaay firdawsi, di kàddu yu mat sëkk yoo xamante ni mu ngi génne ci sama ñaari naataango yi ma bokkal plateau bi. Képp koo xamante ni itam bëgg na ànd ak ñun, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee, képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci mission bi, mën na daal di jaar foofu. Bu ko defee, incha Allah rek danañ ko daal di jël, mu wax la nga xamante ni moo cay xalaatam. Waaw, xam nga, toujours dama koy wax. Liggéey boo gisee ñun ñu am problème ñun Sénégal, parce que léegi gars yi jàngatuñu métier ba mokkal ko. Mais dañ naan diw nga ca rek naa ca nekk. Des fois dama naan presse bu Sénégal dañoo feebar. Dañoo feebar. Du c'est la première fois tamit ma wax ko. Yàgg naa gis image yu mel nii, comme ni ko DJ Kabo waxee. Day mel ni dañoo tollale jamono ji foo xamante ni jamono ji tollu fa. Wala ñu jël jikko yóbbu ko foo xamante ni waru fa woon a nekk. Tey loolu la Sénégal, loolu la ñuy dund ñun. Suñuy jikko, maanaam ni muy doxee nii moo baaxul. Te nit jikkoom rek la am, amul leneen. Mais du c'est la première fois ñuy gis image yu mel nii ci ay sarax bu amee. Gis nañ fi koo xamante ni la fois passée doomam moom lañ faatoon, gars yi dem dégg ko caméra, muy wax lu nekk.
Xoolal ma loolu.
Te jamono ji nga koy dékk micro, àndatul ak conscience am tranquille. Jamono boobu lépp lu muy wax rek xolam lay waxee, Nekkatul mu ngi wax la mu sentir.
Xol la koy waxee.
Yow nga koy dékk micro, doyatul nga teg ko caméra bi ci kanamam di filmer. Ban intérêt ak lan lañ ci mën a gagné? Mooy diw de mu ngay jooy, première réaction wu diw, première réaction wu diw, gars yi vu ko, après yow nga saboté sa liggéey. Na ko gars yi vu, na jox privilège sa chaîne YouTube. Ban njariñ la am?
Dara.
Pendant ce temps yow privilège bi ngay jox sa chaîne YouTube, yow mu ngi wàññi yow say privilège, parce que nit ku gis loolu yow du la nawloo. Dañ naan xanaa journaliste bii def lii, xanaa jàngul, xanaa mokkalul métier am. Te du dañ koy gis lu bëree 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 bëri. Te toujours même acte yi lay demee. Ku nekk ci pression, ku conscience am nekkatul, ñu dikk teg la micro, dékk la micro. Ñoom nañ ne siiw daal, la ngay wax nay jàll. Say jooy nañ ko génne. Mais kuy def loolu, jooyu mbégte am na, d'accord. Jooyu mbégte am na, mën nga koo teg wane na jooyu mbégte lay jooy.
Muy dëgg.
Mais dama xam ne sarax di loo xamante ni sunu borom moo fa waneeti boppam. Maam moo fa waneeti boppam.
Waaw.
Yow nga war na dem yéemu. Gis nga lu la yéem de, mais da ngaa yéemuwul.
Doyatul yow ngay defaat leneen loo xamante ni dafay wuute ne nit ki comme kuy saboté. C'est-à-dire que dafa am yoo xam ne sax yow da ngay jàpp, da ngay xalaat ne kii day saboté.
Mhm. Si.
Mais bu fekkoon liggéey rek, kii du ñëw ci armel xelam di dem ci ne daa war a filmer.
Mhm.
Ay armel nga dem fekk fa ñaata doomu aadama ñu tëdd fa.
Bëri na.
Ña fa tëdd ñëpp dàqoo leen a liggéey, dàqoo leen a jaamu Yàlla, ëppoo leen doole, ëppoo leen fulla,
Mhm. Déedéet. Mhm. Mhm.
te ñoom ñëpp nga fa tëdd.
Mais sëñ Fallou, sëñ Fallou,
Yow nga taxaw tiim leen. Mhm.
armeel yi daa war a am organisation,
Mhm.
Mhm.
am ñu koy garder.
Mhm.
Sécurité bi daa war a doy daal bu am ñu siw ñi bu ñu génnee àdduna ñu mën koy sécurité ba caméra du fa dugg.
Mhm. Mhm.
Man loolu laa gis ko wax.
Waaw, loolu moom am na.
Xam naa du yomb nag moom,
Loolu moom am na. Moo tax tey dama dugg TikTok di seetaan ba si yàgg may am si Ouzin Keita, ñu fekk ko si armeel di ko interroger. Xam nga Ouzin Keita moom, astafurlah, Pawlish Mbaye du moins, maa ngi jégalu si kàddu gi. Ñu interroger ko, mu ni yéen bu seen est-ce que bu seen wayjur yi génnoon àdduna tey, est-ce que di ngeen tal leneen lu dul di filmer?
te muy dëgg.
Est-ce que di ngeen tal leneen tey lu dul tàllal keneen ay micro? Non, dama taxaw ni kii kat tey moom musu ay waxam moom musuma convaincre, mais c'est la première fois que ay waxam convaincre ma tey.
Non, Pawlish Mbaye nag noonu la mel nag.
Waaw,
Bu wax farata jotee da koy wax, bu ruube jotee day ruube.
da koy wax. Loolu mi ngi noonu. Loolu loola gis nga affaire bi, ñun Sénégal dañoo toll niveau yoo xamante ni si ni tey suñu état d'esprit tey dañ ko war a changer su yu bëri. Sànq Fallou mu ngi koy wax sànq, mu ni tey ki nga xamante ni si ni tey yaa ko fekk sa armeel yi, gënoo ko juddu, gënoo ko famille, ëppoo ko ëpp, gënoo ko mën a liggéey. Au contraire, Yàlla moo ñëw ko ndogalam kat ni kii kat tey la bisam di yam. Jàpp naa ni foofu noonu caméra waru faa am, téléphone waru faa am, lu dul kurus dem ñaanal ko saa borom yërëm ko te xare ko aljana.
Mhm.
Loolu moo fi. Mais ñun Sénégal lu ñu tardeel mooy loolu la. Tey accident day am, au lieu que tey ñu xool tey nu ñu trouver solution, mais ku nekk moo ñu xool tey nu mu filmer, partagé ko, maa ko njëkk a dugal, maa ko njëkk a statut ma.
Ñaati vie la am,
Waaw, naa am ay nombre de vues, am ay nombre de kii.
ñaati vie la am.
Ñun nag léegi fàtte nañu néew bi nga xamante ni si ni tey suñ borom moom moo ko jël.
Mhm.
Ñun léegi suñ intérêt la ñuy jiital, fàtte suñu fàtte bëgg-bëgg askan wi.
Te gis nga Kamori lës
Mhm.
Mhm.
duniyaa bi, maanaam Yàlla dafa am nu mu ko organiser.
Mhm.
Booy juddu doo indaale tur,
Dëgg la.
Mhm.
booy génn àdduna tamit doo yóbbaale tur.
Mhm.
Booy ñëw da ngay set wecc, kon booy dem tamit fexeel set wecc.
Mhm.
Ndax liir bu juddee dañ naan liir bi ñëw na. Bis boo fi jógee tamit tur bu la mën duggaa tuddee din koy tegee fële, néew bi li ñuy wax, koor bi ñëwagul.
Mhm. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Loolu rek misaal la ci law buur bi.
Billaay, suñ borom ay mbiram moo yéeme, mais ñun.
Xam nga Kabo dafa wax lu am solo.
Tey jii maanaam dafa am milliardaire boo xam ne dafa génn àdduna
Mhm.
Mhm.
ak benn dox boo xamante ni dafa génn àdduna, ñu teg leen ci jàkk ji war leen di jullee.
Mhm.
Imaam bi am fayda nag, kan moo fi xàmme milliardaire bi ak dof bi? Kenn xàmmiwu ko fa.
Dëgg la.
Kon nag àdduna lépp looy def war nga ko mën a sóor.
Mhm.
Du lu waay man def moom naa dëkk bi taxu fu set nga war fa toog demee fa àll.
Mhm. Eh,
Doomu aadama danga war a organiser, te boo nekkee référence tamit danga war a def loo xamante ni képp ku ko gis nawloo li ci.
mhm. Mhm. Dëgg la.
Journaliste man jàpp naa ne métier nekkul dem ci armée di filmer li nga xamante ni tiis la di ko wane.
Mhm. Mhm. Billaay.
Te ñoom sax bu loon génnee image boo xamante ni da nga ko xool xam ne kii ci tiis la nekk, garaawul.
Mhm.
Mais boo bàyyee xel ñoom ñëpp ci mbégte li nekk.
Mhm. Mhm. Ñépp si mbir.
Te naqar ak tiis nag moom, naan mbégte ak tiis moom mënuñu ànd.
Mhm. Waaw, dëgg la.
Bii day xëy bii gont rek, duñ bokk jotaay.
Mhm. Dëgg la.
Lépp li waay di def daal ni ci sóoraale suba am na si solo bu baax a baax, du lu waay man def.
Mhm.
Mhm. Xam nga Kabo dafa wax lu am solo. Xam nga benn côté nit bu xamul li ko war, bu xamul li ko war, yow da nga koy xamal li ko war.
Mhm.
C'est-à-dire que mooy armeel yi Audace bi ci nit di am bay dugg di filmer, parce que ñàkk na organisation, ñàkk na ay respecté sart. Donte ni nag mënoon naa nekk loo xamante ni maanaam même buñ ko waxul, nit war na xam ne lii du logique. Dugg di filmer néew bu ñuy wàcce, néew bu ñuy jàll, néew bu ñuy yóbbu, di filmer nit kuy jooy, nit kuy di réagir ci yenn yoo xamante ni àndut ak xelam, ngay filmer loolu. Yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamante ni naturellement dañ ko naturel ci biir armée yi. Comme que nit ki ñàkk na xel, ñàkk xam-xam, ñàkk xam li mu war a def ba dugg ci armeel bi, yow nga am fullaay wan ne ko nag fii du bërëb bu ñuy filmer.
Lës doguma la, mais sëriñu tey du ñëpp nag ñoo réeral ndawu tey. Lu tax mu wax loolu? Ndax ñoom dañaa fent li fi maam góor yi bàyyi woon, maam ñu baax yi lu ñu fi bàyyi woon. Sëriñu tey du ñëpp ñoom di nga koo bàyyee côté, te ñun ñoo doon suñu référence, ñoo ñu war a jàngal. Sëriñ ci léegi mënatu ñuy waar ci lenn.
Déedéet.
Mënatu ñuy waar ci lenn. Lu ko waral mooy que ne dañaa bàyyi seen wareef. Mais nag ànd boo wàcc si ànd boo dem fekk fa borom.
Fa borom toog.
C'est la réalité.
Nañu organiser. Boo ëppee nit ki ci diine, Yàlla may la li nga xamante ni mayut ko sa moroom. Barke Yàlla du ñëpp la koy may.
Déedéet.
Bu la Yàlla mayee barke, may la taalibe, lu métti métti, dëgg bu jotee wax ko.
Surtout.
Njiit yombul de.
Déedéet.
Buñ lu wóoloo ba doyloo la, yaakaar dafa foor. Am na ñoo xamante ni nag dañuy bañ maanaam wax ñu jéppale wala ñu xeeb leen, mais kilifa du doxee loolu. Lu métti métti rek wax ko ah.
Ay.
Man de loolu laa gis.
Te jàll ci leneen.
Waaw. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj.
Alxaqi mën alxaq.
Li fi maam yi bàyyi woon nañ ko jëmbataat. Mais sëriñ si fu mu toll nii ñoo ñuy réeral de.
Ndeysaan. Sëriñ si ñoo ñuy réeral, comme ñenn ci sëriñ si, comme ni ko DJ Kabo waxee, mu nekk lu am solo, parce que tamit nit ñi, Kabo, est-ce que tamit nit ñi lu leen waar moo yombatul? Parce que rek gars yi neexuñoo waar de.
Waaw, lu ko waral mooy lu ma la wax rek, sëriñ si ñoo ju ñëpp nag ñoo wàcc seen ànd rek. Loolu dong la.
Xam nga benn côté, ñenn ci sëriñ si sax li nga wax noonu danaa la ko nangul, mais beneen côté da ngay xam ne kat lii nii nag ñun suñu bopp nag ñun ñoo am problème. Xam nga tax ñoo am problème? Mooy ñun ñu ngi gis li nga xamante ni suñu borom mu ngi koy wàcce. C'est-à-dire que wax nga lu am solo, bi ñu fiy wàcc dañoo set wecc. Kon bu ñuy dem, bu ñu taqee, ñun ñoo yóbbaale suñu bopp.
Te muy dëgg.
La ñu taq ñun ñoo ko yóbbaale suñu bopp. Mais suñu borom, maa ngi ànd ak sama xarit boo xamante ni sama liñ naan doomu ndey, ñuy nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Mu xëy benn jour ñu tàgge ma ko, maanaam faatu na. Waa léegi loolu man su ma ci jàngewut, mais est-ce que man dinaa amaat ci leneen lu ma jànge?
Déedéet.
Lan moo la mën a waaraat?
Li
Est-ce que xaritu diw ba la faatu dana ma waar? Kon c'est-à-dire que ñun gis nañ, ñun même bu ñu expliqué wutoon, ñun gis nañ lu ñu jaaxal loo xamante war naa mën a tax ñun ñu reculer bu baax a baax, xoolaat fan la ñuy teg suñu tànk. Mais dafay mel ni ñun ñoo am problème mu gis, am problème mu dégg. Nit nag bu demee ba am problème mu gis, am problème mu dégg, ci tañax tañax rek lay nekk.
Waaw.
Tañax tañax nag.
Lu ko waral lës.
fii fan la ak Lan la wax rek.
Lës ñun suñ alwa soriwul. Bu ñu amee problème mu gisee, problème mu dégg, am na ci kun jokk ku ñu war a xamal ak ku ñu mën a may dégg-dégg bu sori.
Ci lu wér.
Kooku bu mu tàyyi di ñuy xelal. Moo tax Wolof Njaay naa ndaw mag baax na, baax na ci réew. Mag baax na ci réew. Ñun seen alwa soriwul, mais suñu ñuy ñun yaakaar ne ñuy teg ci code. Ku jàngul moo neex a waar.
Dëgg la.
Mais tey li nga xam yow, boo ma ko neree xam li nga xamante man xam naa ko, boo ñëwee di ma ko wax luy sens bi.
Dara mu sens de.
Fu mu toll ni sikkiñ moo lakkandoo. Na borom xel yi xalaat, ñi bañ a yooxandoo. Man loolu laa gis.
Da ngay dem ci armeel, ku nekk jàpp nit, ñee yor sécurité diw, Ñee di sécurité këla.
Waaw.
Ñee di filmer këla.
Armée ak sécurité.
Ñee di senab ak diw.
Ah.
Comprendre nga? Ñee di waxtaane politique.
Mooy Mooy lu rapport bi wax la, fii la réew mi toll.
Ñee di waxtaane. Waaw. Te Loolu lépp egguñ ci sarax si de.
Réew ma fa toll. Ah.
Ci armée li lay am loolu may wax nii, maam egguñ ci sarax si de. Xam nga sarax si moom, li Oustaz Mbaye Ndiaye wax keroog rek.
Sarax si kay noos lay Noos lay doon, noos.
Sarax si moom lépp fa am. Waaw, lépp fa am. Mais armée yi rek, armée yi rek, boo ko tënkee, da ngay xam ne ñun ñoo feebar.
Ceebu dëj.
Ñun ñoo feebar. Ah, mais yow ku jàngewul ci armée mënoo jàngi fenn di.
Déedéet.
Ku jàngewul ci armée fooy jàngewaat feneen?
Fen fen.
Fekki nit ñu tëdd, nga xool ñu gas ñi ñëpp suul leen.
Leewal.
Ba mu kawe. Mu leer na ne ñii ay nit la ñu doon doxi seeni soxla, di defi seeni mbir.
Rëy rëy lu baaxul.
Yow nga nekk ca biir ne da ngay def sab liggéey, ñu ne man liggéey ngay def, nga ne damay filmer ñiy jooy, damay filmer réaction yi nit ñi. Yow Yow tal nga filmer.
Gàtt xam-xam. Gàtt xam-xam yeesul loolu.
Déedéet.
Boo demee ba tal filmer ne filmer, boo demee ba tal ko ba mu audace toog di filmer. Mais nag yow moom, wax dëgg Yàlla, yow kabo, ñooñu neexu ñoo waar de.
Waaw, xam nga nag dafa am
Ñooñu moom bu ñu waarawut.
Dafa am ñoo xam ne seen Seeni xel daa xas a supprimé wu quoi.
Neexatu ñoo waar.
Ñoom luy yëgal seen code rek sans suñ xëyee ci loolu li ñuy dox. Maanaam xaas li ñuy jaamu. Te xaalis dafa am foo koy jaamoo. Xaalis du tilim de, yow fi nga koy dugal mooy tilim. Ku yut xaalis nag moom ba yegg ci armée foofu moom, damaa yaakaar ne da ngaa war a kurus lépp, jàkkaarloo Yàlla suñu borom, gën a waaru.
Dëgg la.
Tey man mu doon dox di pantal, jékki-jékki laaw buur bi jël sama bakkan, ñu yóbbu ma armeel, gas suul, wan ma ginnaaw.
Ndeysaan.
Léegi yow mu fa nekk di ma filmer, bisi nga ñëw tamit foofu ngay jaar.
Dëgg la.
Àdduna demal maa ngi ñëw la rek.
Kenn dëkk fi.
Kon nag nay rafet, nañ koy rafetal tamit. Voilà.
Rafetal googu moo ci ëpp solo. En tout cas doy na waar. Bu ko defee ba tey dañuy daal desandi foofu rek, ndax bi yëf yi amee am nañu ci yëkkati ay kàddu aussi. Dañuy daal dem déglu kenn ci ñi nga xamante ni jot nañ ci yëkkati ay kàddu, ñu xool moom tamit lu mu indi. Bu ko defee ñu daal di yaatal incha allah. Xam naa moom tarkal la, waaw, tarkal la.
Bàmmeelam yaatu lool, yaat na fa am leer. Ku baax dem na, sénégalais yi, wàll yu dem na, wàll yu dem na, ku baax dem na. Waaw, dafa feebaroon nag, mu ngi feebaroon feebar bu yàgg, mu feebaru cancer ban jotoon cee dagg ñaari ween yépp. Waaw, mais nag Yàlla baax na, noonu la ko Yàlla bëggee woon. Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, xaare ko àjjana te yeexe ñu. Metti na trop, metti na, ndax boobu ba tey metti na trop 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 trop. Dafa fa mu nekk jàmm. Yàlla na bàmmeelam yaatu lool, yaat na fa am leer. Ku baax dem na, sénégalais yi, wàll yu dem na, wàll yu dem na, ku baax dem na. Waaw, dafa feebaroon nag, mu ngi feebaroon feebar bu yàgg, mu feebaru cancer ban jotoon cee dagg ñaari ween yépp. Waaw, mais nag Yàlla baax na, noonu la ko Yàlla bëggee woon. Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, xaare ko àjjana te yeexe ñu. Metti na trop, metti na, ndax boobu ba tey metti na trop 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 trop. Dafa
Waaw, kooku dafa mel ne xam ngeen ko de.
Adamo de laa ko yaakaar man, Adamo.
Waaw.
Lës. Adamo dafa am réalité bu bokkut ak suñu réalité. Gis nga tubaab yi, ñoom vision boobu leen am. Buñ xamee ne lii moo la faat, dañ naan leen lii la faat.
Billaay.
Adamo nag damaa xamul information bi fu mu ko jëlee.
Ngeen naa laaj de.
Loolu moom dinaa ko jox waa topp kaa ñu toppoon ma kaa boobu.
Yow daal da ngaa jàpp li mu wax war na ko wax.
Ah, moom déggoo lu ma la wax, dama ne bu loon fii waru ko wax, moom dafa am beneen réalité bu bokkut ak suñu réalité. Adamo nekkul Sénégal de.
Kamoo de Kamo. Tey de moom suñuy réalité la ñuy waxtaane moom.
Waaw, mais Adamo dafa waxul suñu réalité moom.
Kon li mu wax waru ko wax.
Non, bu dee fu mu nekk la, fu mu nekk la ko waxee. Dégg nga ma wala déggoo ma? Parce que tey da ngay jur sa doom mu dem Europe ñëw, loo wax mu contexte ndax bokk leen réalité, am na leneen lu muy dund foofu. Adamo ci dimension boobu la nekk. Te bu nekkoon fii dina am lu mu jombalee boppam.
Yàgg nga dégg muy saaga. Mais bu nekkoon fii dina ko jombale boppam.
Bëri na.
Foofu lay waxee quoi.
Waaw, léegi yow Kamori.
Waaw, comme li Kabo wax rek. Gis nga ñun avant parents yi di génne di wax, que ce soit jëkkëram Bougane di wax ni dafa feebaroon, loolu ci moom laa ko njëkk a déggee.
Ah, Bougane wax na ko.
Waaw, si
Kon kay Bougane Adamo waxee bu mu ñu bett.
Si mooy bi nga xamante ni si ni président Macky Sall yónnee na pour jébbal njaalam la ko laa ko dégg mu wax ko. Nga xamante ni si ni déggoon naa benn mbokk moom it dani sax di ko di dal si kaw si loolu noonu, di attaqué ki nga xamante ni si ni mooy Adamo si li nga xamante ni si ni moom la wax. Gis nga ñun Sénégal dañoo war a bàyyi kaawu jàmbur yi ñuy topp.
Surtout loolu nag.
Mais lu ko waral mooy kenn ku nekk ci fànn bi nga nekk, li nga koy yëngu uteel nga ko tur.
Tey li jënd suñu kaa.
Topp kaa buñ xëyee di ñuy topp kaa.
Si ban fànn? Gis nga topp kaa yi moo ñu tardé si lu bëri te it moo ñu kii.
Wax jaa ngi noonu.
Gis nga kaa yi ñuy topp nii mooy tax kay ki nga xamante ne si tey gaañu na barki démb, caméraman yi topp ko di filmer, di enregistrer, loolu sax si topp kaa yi la bokk.
Voilà. Jeex na. Te léegi Bougane wax boobu senn, boo demee ba mu koy wax da koo secret.
Waaw.
Mais waa topp kaa yi ñoo dul bàyyi lenn lu naan weer dee ci benn fan.
Ah,
Mais est-ce que Adamo
doy na.
Waaw.
amoon taxaw na ci position boo xamante ni moom moo war na wax lii?
Kii lu mu la wax dafa leer, nee na Bougane wax na ko, kon wax ji dafa frank laay.
Avant Bougane di wax.
Non, non.
Waaw.
Non, non, maanaam Adamo.
Avant Bougane di wax la wax
Waaw.
Adamo Non, non, si déglu naa Bougane sax.
moom Adamo. Waaw.
Mais kon léegi Adamo lu ko jox information bi?
Mais par rapport ak par rapport ak li Adamo wax ak li Bougane wax sa bokkut.
Bokku, waaw, xaw te bokku tuut.
Ah, bokkul.
Voilà. Mais est-ce que Adamo li mu wax laa wax. Est-ce que foofu la ko war na waxee ak est-ce que moment boobu la ko war na wax?
Déedéet.
Adamo lu mu wartu wax rek lay wax.
D'accord.
Kooku dafa am beneen réalité bu bokkut ak suñu réalité. Adamo am na ay parents fi, am na ay rakk fi, ndax rakk mi ñu ngi wax ni Adamo di raw di waxee. Tubaab bi dafa am lu ñu gëm, am lu ñuy dund, am seeni culture. Ñun nag dañaa judd ci aada, yoroo ci aada, nen des ci aada. Adamo na moom aadam dafa supprimé wu moom. Beneen aada la yor.
Waaw, léegi moom beneen aada la yor, bëgguñu ko imposer par force.
Non, loolu ñu koy roy ñoo ci nar a sànku rek.
Non, xam nga ñun mucc ñu ci quoi. Li tax mucc ñu ci mooy loolu muy dund, bu fekkoon moom rek la engagé, amuñu problème boobu. Comprendre nga? Mais ñun li tax mucc ñu ci mooy Adamo li muy wax ci ñun la jëmaat, ci ñun lay jóge, ci ñun la koy jëmalewaat. C'est-à-dire que wax ju bonam, wax ju ñaawam, lépp ci ñun la jëm siwaat. Imagineel Adamo, Wally Seck nekk ci dëj, magam faatu, ah, Adamo ne dafa bëgg Wally Seck, Adamo génn mën a dévoiler feebaru jàmbur ne lii ak lii ko daloon, lii ak lii ko daloon. Loo xamante ni ñi ko gën a jige sax waxuñu loolu.
Waxaguñ ko.
Parce que bu ñu déggee Mandiaye Seck, si je me trompe, moom nee na yëgut ne dafa feebar.
Si.
Kon c'est-à-dire que moom Adamo mën a yëg ne dafa feebar, mën a yëg ne dafa opéré, mën a yëg ne lii ak lii ak lii ba taxaw di ko dénoncer publiquement. Yamu ca mu ne Wally Seck nañ jublu ci album bi.
Eh waa.
Comme si Adamo day polémique ci jamono bu doomu aadama am naqar.
Lës. Lës. Kooku dama naan la tubaab yi di nga ko yar boobu wala boobu dafa nàmp ci meewu tubaab. Faaliwut stress, xamul luy stress, moom happiness la xam.
Si loolu la xam parce que loolu la ñu imposé. Mais ñun
Parce que kii magam gaañu nga naan ko ne jubli ci album bi.
Mais problème bi xam nga man jàpp naa ne sax na jublu ci album bi moo gën a simple que muy dévoiler feebaru jàmbur ak lu ko faat ak nu mu demee ak yooyu. Man jàpp naa ne la ko yitteel mën na koo di ko wax directement muy album bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais li ma mënul comprendre mooy Adamo audace bi mu am ba mën a taxaw jàkkaarloog askan bi publiquement di dévoiler feebaru jàmbur, doyetut di demander ay album musique yoo xamante comme si day naqaral ñi nga xamante ni ñoo am ñoo nekk ci jafe-jafe actuel.
Mais lës, Adamo ne gis nga leeral bu mu leeral nii, mën naa wax ne dina am solo ci benn côté.
Parce que gis nga politicien di nga ko mën a bàkkee dafa xam ni ngeen koy waxee tey rek nangam ak nangam. Mais comme que génnee na lii ko rey, kenn du ñaaw njort naan sa waay nangam ak nangam. Xam nga fu may bëgg a waxee.
Waaw, comme si yow li Leuz wax yow, d'accord, comme si yow Leuz dafa ni gis nga Adamo, il est mal placé pour di génne li nga xamante ni si ni tey moom mooy secret jàmm su yoo xamante ni si ni famem yëguñu ko. Am na ñu si bëri ñoo xamante ni si yëguñu ko en plus.
Adamo yow bi Adamo yow bi nga xamee ba léegi da ngaa mës a gis mu wax loo xamante ni maanaam yoonam mu ngi si.
Dëgg la, yoonam nekku si, mais lii dafa warul Jeex na.
Dafa secret. Mais Adamo
Feebaru jàmbur yoonam nekku si.
Kii
Yoonu kenn nekku si lu dul jëkkëram mi nga xamante ni si nii moom la nekkaloon.
Adamo, man bu ma nekkoon ménagère am, site internet bi wàññi si sutura laa koy tuddee, wuññi si sutura laa koy tuddee. Man su ma nekkoon ménagère am, site internet am bi xaayu si sutura laa koy tuddee.
Xam nga, man damaa jàpp ne liñ doore rek moo indi lii Adamo di def, c'est-à-dire que nit ñi ñoo fàtte Yàlla, te li gën a garaaw mooy fàtte Yàlla. Doxalin yi ñuy doxalin lépp mooy ñun dañoo xamul Yàlla lu mu sañ ak lu mu mën, wala buñ ko xamee tamit dañ koy tàngamlu.
Xam nañ ko de.
Adamo li muy def dàqu ko Yàlla suñu borom.
Déedéet.
Dàqu ko ko. Am déet?
Dëgg la.
Suñu borom mën na lépp, xam lépp, sañ lépp, mais defut lépp.
Déedéet.
Léegi Adama moom mu ne man benn nit laa, moom simple nit li ci mbindee fi Yàlla yi nga xam te ni moom dañ koo bind. Ah, Adama ne man lu ma xam damay wax, lu ma mën dama koy def, lu ma sañ dama koy def. Loolu lu muy signifier, c'est-à-dire que kii kon xamul Yàlla.
Non, mën na xam Yàlla sax lës. Réalité yi, réalité vision yi ñoo bokkul. Am na loo xamante ni yow jommale nga sa bopp. Man tey jii bi ma xamante ak yow, jomb naa def dara ci rajo bi dé pour yow nga dégg ko wala nga xamee ma ko. Adama xamul loolu.
Mais lan moo tax Adama xamul loolu?
Réalité
Xanaa du sénégalais comme ñëpp?
Déggoo ma de. Dafa jëlaat beneen dund, jëlaat beneen nationalité, kon kay du sénégalais comme ñëpp.
Non, xam nga da ci am loolu xamante ni mën naa ko comprendre. Man da ci am loo xam mën naa ko comprendre, mooy nit toog ba ci yàgg ne dama jël sama yoonu bon. Comprendre
Lës. Parfois nga gis moodu moodu dem ba ñëw di wax ak yow, di génne ay gestes yoo xamante ni nekkul loo xamante ni lu ko soob la de, lu mu bëgg la de, mais langue bi muy jàngaale foofu bilaa mu koy mën foofu mu def geste. Geste boobu moo koy topp bu ñëwee fii bu wax ak yow foofu mu def geste bi.
Mais Kabo.
Adamo nag dafa roy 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 ba dàq.
Kabo. Mais Kabo.
Waaw.
Adama lii nii muy nekk nii, ah, ban réew la ci roy?
Waaw, tubaab boo dee danaa la lii la rey.
Ah ah.
Yàlla xam ne loolu, tubaab boo dee danaa la lii moo la rey.
Tubaab.
Waaw.
Tubaab du jël feebaru jàmbur, ah, ne dama koy yóbbu autopsie. Autopsie laa de, xam nga waxuma ay kii sax, mais autopsie.
Adamo autopsie wut, def ne lii moo ko rey.
Mais Adama.
Adamo autopsie wut def ne lii moo ko rey.
Waa kay, loolu nag laa la wax ne Adama, bu fekkoon ne ñun réew mi ñu nekk réew mi yoon la, Adama mii dañ ko war a porter plainte.
Si yoon.
Parce que dafa wax te lim wax, ah, génnewut preuve, dafa wax rek, comprendre nga? Kon Adama, bu fekkoon réew mi yoon lañ nekk, dañ ko war a porter plainte te war nañ ko mën a lancer am mandat d'arrêt comme ni ko gars yi di defee. C'est la réalité.
Ah oui.
Xam nga lës, Adama ma yow boo ko naree topp kaasa, yow yaa ci nar a sonn. Dafa am loo xamante ni nit ñi di nga koo balaame bu yàgg-yàgg.
Déedéet.
Man kii kuy saaga ci internet bi, du ma abonné ci yow. Adama lii moom maa ngi ko door di dégg sax. Man Adama ma ko topp ci lenn, ma ko topp ci lenn lenn lenn.
Waaw, mais xam nga Xam nga jamono da nga ko wax léegi ci ndorteelu émission bi. Xam nga jamono Mu ngi fam nekkoon ba tey. Mais jëfi nit ñi, réaction yi ji nit ñi mooy soppeeku ak jikko yi doomu aadama yi. Donte nag nit dina innové, maam dundin dina innové, suñ dundin dafa innové. Ba tey ñu mën a toog léegi nii aadama wax dara, ñu jot ci léegi wax ci dara. Comprendre nga? Ni mu innové noonu moo tax tey aadama moom tamit am sañ-sañu tey, maanaam tëba tëb gis dara rek wax ci, joxe ci réaction bu ko saf. Mais réaction yi muy def nii, ah, tey xam nga aadama am na sañ-sañu ñaanal ko, wax ci moom la mu xam ci lu baax, daal di noppi.
So
Parce que nit bu faatoo moom, boo mun wax ca moom lu baax, noppil, parce que wax ca du force.
Dëgg la.
Waaw, loolu li nga ku dee kenn du ko jëw.
Waaw, léegi nag comme que yow kii faatu na, ñaanal nga ko, wax nga ca lu baax, yamal foofu. Comprendre nga?
Bañ a jéggi frontière.
Mais yow Adama da nga koo xamee wax lu baax.
Non, si wax na lu baax sax, parce que ñaan na te ñaan jërta xeeb, mais da cee boole lu ci bokkul, muy dafa dévoiler loo xamante ni umpan nañu bari.
Loolu mooy jukkee Sénégal, mën nga fecc mu sumi tooy ji. Nee na yow yaa ko wax, ñaan na. Loolu lu baax la. Mais say boole jukkee Sénégal daa ñëw fa, mën nga fecc mu sumi tooy ji.
Déet.
Léegi fu mu sumee tooy ji nag mooy wax jonno mu génn, loolu la yàq.
Doy na waar.
Doy na waar moom. Kay yëpp na waar.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mën ngeen a jaar itam ci 33 896 19 64, 33 896 19 64, 33 896 19 64. Bu ko defee rek, képp ku ci jaar rek, incha allah danañu mën a ànd ak yow ci émission bi le. Yéen a ngi seen émission Guddi am na borom. Bu ko defee rek ñu koy waxtaane saa su nekk rek li nga xamante ni moo fi jot a xew. Xam naa dañuy daal di yëkkati indicatif bi rek, daal di dikkaat gën a yaatal li nga xamante ni moo di émission bi le.
Xaritu benn bakkan mu war la tey la lay xamal, xëy suba fenal la, daas ba mu ñëw jox sa noon mu rendi la. Kóolute dëgg boo ko amee ci nit, wax ma, wax ma fu nit di jaar ba nit wóolu la. Yaay, baay, doom ak rakk ba ci mbokk, xarit ba ci sa sëriñ sax booy mu war la. Kóolute dëgg boo ko amee ci nit, wax ma, àdduna na xëy mbaay.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar baa kilifa gi.
Maa ngi leen doon ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Naka yitte yi? Tur bi nan laak fooy wootee? Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw, mu mel ni rëcc na. Ba tey mën nga ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek, incha allah ñu daal di ànd ak yéen seen émission Guddi am na borom, ñuy waxtaanee actuellement li nga xamante ni moo nekkoon ay xew-xew ci li nga xamante ni moo di semaine bi. Mu nekk benn semaine boo xamante ni wax dëgg Yàlla metti na, te am nañu ci naqar lool ndax sunu mbokk moo génn àdduna. Ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko, waaye itam la ca tukkee lépp ci ay jëf yoo xamante ni yu ñuy ñaawlu la ba tey, te dañ koy faral di gis lu baree baree bari muy am ci biir réew mi, muy nit faatu, nit ñi taxaw, taxawuñu nañu war a taxawee, ñii di ñëw di sinap, ñii di ñëw di jëw, ñii di ñëw di waxtaane politique, ñii di ñëw di filmer, surtout ci armeel yi. Taxawaay bi nga xamante nit ñu ngi koy am ci armeel yi, te bu njëkkaan boo duggee ci armeel, la nga ca war a jàngate d'abord mooy sa xel dellu ci Yàlla, donte ni nit ki Yàlla warul jóg ci xelam mukk, waaye foofa da caa raw. Nga taxaw ci ay armeel, sa xel li mu war a jàpp d'abord mooy ñi tëdd fii, kan moo leen fi tëral? Ndax ñi tëdd fii dañoo néew doole moo tax ñu tëdd fii? Ndax dañoo ñàkk kàttan? Ndax dañoo ñàkk xam-xam? Ndax dañoo ñàkk jaamu Yàlla? Yooyu yépp nga mën koo souligner, xool lan moo tax ñu tëdd fii, mu leer na ne kat ñii Yàlla moo leen sàkk, sàkk la, te nim la sàkkee noonu la leen sàkkee, te nim leen jëlee bés noonu la leen di jëlee. Nga war cee mën a jàngate loolu lépp, xool doxalin ban nag nga fa war a doxee, doxe woofu benn doxin bu dul di xool ko jooy, kuy wax loo xamante ni àndut ak xelam, Nga filmer dugal ci réseaux sociaux yi, kuy communiquer nga filmer, di sénaba ki nit di ànd ak doo comprendre. Ci jamono boo xamante ni dañ ne kat nit dafa faatu, nit koo xamante ni bu fekkoon alal moo ko fi téye du dem, fekkoon taar moo ko fi téye du dem, bu fekkoon maanaam jaamu Yàlla du dem, yu baree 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 bari mën a tënku ci ki dem. Teew bàyyiwoo ci xel loolu lépp. Yow yaa ngi xool noo ci gagné sa privilège, sa scène na gën a am audience, sa scène na gën a am doole, nit ñi di ko suivre. Waaye yow sa bopp itam na nga filmer loo xam dañ naan yow yaa ko njëkk a génne, diw moo ko njëkk a filmer, diw moo ko wane. C'est-à-dire que grandeur yooyu ngay montrer, fekk loolu li yëpp mu ngi yàq sa personnalité, mu ngi lay yàqale yow sa bopp te yëgoo ko. Mu nekk loo xamante ni war nañ koo mën a moytuwaat bu baax a baax. Beneen bi mooy li Kamoor yi wax léegi nii, nit ñi nañu bàyyi ayib bi jàmbur tey lijjanti seen ay ayib. Feebaru jàmbur sa yoon nekku ca, waroo caa wax. Fajoo faj lu woo ba muy feebar waxuñu la, sa yoon nekku ci. Loo ci waxe? Bu fekkoon xaalis moo koy faj, je pense bien que ne dina wér. Kon am na ci loo xamante ni yow sa yoon bu ca nekkul génn ca. Luñ la laajul jëru nga koy wax, te buñ la ko laajoon sax waroo tontu. Adama même buñ ko laajoon lu ko dal sax waru koo tontu. Waxantuma laak nag moom mu jël décision boppam naan lii moo ko dal ak lee moo ko dal ak lan moo ci yoonam.
Dara.
Est-ce que ci jamono boobu lañ ko war na waxee benn? Est-ce que Adama war na mën a toog di demander ay album Wally Seck ci jamono boo xamante ni moom daf ne dafa bëgg Wally Seck, jamono boo xamante ni moom nee na Wally Seck rek lay topp?
Waay.
Wally am dese, magam génn àdduna, mun am naqar di ko naqarlu, génn gu ca, ñu nekk ci même actualité bi, jóge guñ ci, puusa guñu, paasa guñ ci, yow ngay dévoiler feebar ba, lan moo ko dal, lan moo ko faat, doyatut ngay laaj ay album. Mais Adamo, est-ce que en réalité nag Adamo nekkul nit koo xamante ni nag day tàggoo xelam?
Xam
Lës. Wolof Njaay nee na boo yerew sam kuy ba mu màgg ba lay mbëkk, yow lay njëkk a mbëkk.
Loolu lu am la.
Waaw kay.
Loolu lu am la.
Xam nga fi may waxeem déet?
Loolu lu am la.
Foo bëgg waxee?
Mais Adamo.
Tey jii ki nga xamante ni mooy kës gaayinam ci lu mu wax, magam génn àdduna, mu am neneen nu war a taxawee lu bokkut ak comme ni ko lës di jàngatee. Xam nga moom dafa graval waxu Adamo bi, mais Adamo ku ko xam ku ne xam ne ci wax lu grave ci la nekk, ci la dëkk. Moom loolu mooy yokk kotom. Tey nag ki nga xamante ni mooy Wally Seck, mu nekk nigam, mu bëggal ko boppam. Dëgg la, bu mëntu wax ci li nga xamante ni mooy mag ji génn àdduna lu rafet, na ci neutre.
Dëgg la.
Wax ci li nga xamante ni moom la bëggee Wally Seck muy musique.
Xam nga Wally Seck dafa nekkoon tournée internationale di waajal ay albumam, di waajal albumam, alors que bi mu amee décès bi dafa jël lépp tege ko à côté.
Non, mooy yoon.
Ndax ki gën a fort si moom la suñ borom jël.
Mooy yoon.
Muy magam. Ba ne ko baax ba lu si bëri sax lu duñu ko sax grande sœur, yaay la koy woowee. Jour boobu Wally dafa kii complément.
Dafa triste.
Gis nga nit ki bu dee nee nga moom rek ngay topp li mu nekk, danga ko si war a fekk si. Mais Wally am na déception, am na lu ko naqari si àddunaam. Yaayam jaaga pare la même chose, am na lu ko naqari, am na lu ko metti si àddunaam. Moom na yem si boppam. Man am na kuy fëgg.
Salaamaaleykum.
Waaw. Ñu ziar.
Ñu delloo
ziar bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Ñu wàññi rajo bi.
Ma taalee rajo bi.
Mu mel ni déggante bi neexul.
Rafetlu nañ émission bi lool de. Xam naa ma wax continuer rek.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Rafetlu nañ émission bi lool, wax dëgg Yàlla.
Merci.
Wante dafa mel ne seen biir wax maa dégg jigéen moom mu ne réalité yu bokkut.
C'est que
Fi mu nekk nii, wolof day wax ne barab day wàlle. Nga jikko joo bëggul sa njaboot yor ko, bu ko bàyyi fa barab booba. Sa doom nekk di foyeek ñoom, di ànd ak ñoom, di fa yendu, di fa fanaan, jikko yooyu ñëw bu ñëwee ni indil la ko. Da ngay da ko bu dikkee sax yow li nga xam du ko xam. Te am na ñoo xamante ne dañuy dem fii doom Italie wala fenn ñëw am fa 2 at ñett dikk soppi seen doxin di waxee neneen di defe neen daal di indi yeneen jikko teg. Te foofa lañ ko jële. Kon loolu mu la wax ne la Aadamoo maanaam bokkut ak ñun fu ñu nekk. Lee muy dund moom lay dund. Aadamoo li muy dund mooy wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, loolu lay dund. Dem ba jël ay cëri boppam wane ko fang ñëpp di ko gis. Kookee xam nga ne du royukaay.
Wax dëgg Yàlla papa waxal de.
Waaye nag fa muy mujj du doon bu baax bu deltuwut ginnaaw. Mën naa dem nag ba deltu ginnaaw ndax kenn ku nekk da ngay def dara bu mujj nga bañ ko mujj mujj rek am solo. Yàlla na leen Yàlla wëlbati ba nekk ci lu rafet.
Amiin amiin.
Waaye foofee mu doon waxee noonu mu doon waxee loola lay dund. Ndax loola moom la gis. Moo na ci moom. Ñi muy woo di léeg-léeg mu daje ci koo xamante ne moom lay éviter noonu la koo koy mel. Waaw, ñi nës na sa dara mu ne ko taañ njang. Waaw, fii nu nekk daa am nañu loolu la ñuy dund. Waxuma la ku nekk koo xamante ne yow kenn du la déet lu la neex def. Dem na ba ndey boppam dégg naa ñu ne da koy wax mu bàyyi li muy def waaye daal lànk.
Voilà.
Waaw, kon nag yu mel noonu day mat a bàyyi xel. Loo bëggul sa doom doon ko daal bu ko yóbbu foofa, foo bëggul mu doon ko bu ko yóbbu foofa.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax Sëriñ Tuubaa bi suñu yaakaar da daan wax ku la yar waaye daal wax ku la jur. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Presse bi nag li ñu gëm. Ah, buñ jël ginnaaw de du leen jëme bu baax.
Ndeysaan.
Muy kenn ku nekk sa yére ubbi sa tur. Lépp lu lay may ay vie nga def ko. Bakkan bi ku ko def yilimaan gën a la jiite ci jàkka ji la neexut. Lu waay def boppam.
Billaay wallaay.
Lu waay def boppam di kàddoy Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg.
Ndeysaan.
Bu ko defee rek ba tey dañuy woy di ànd ak yéen ci 88.5. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi mën na jaar ci 33 896 19 64, 33 896 19 64. Bu ko defee rek incha allah. Wala ngeen jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05 pour ngeen ànd ak ñun. Bu ko defee rek foofu ngeen di jaar, ñu ngi ànd ak yéen seen émission guddi am na borom ci rajo Baol Média FM, rajo bi xew ci jamono di rajo bi xew ci jamono, rajo bi jiitu ci Bawol, la source numéro 1 du divertissement, la voix des jeunes et des femmes. Kon mu ngi noonu nekk fii ci Mbàkke, tableau caabi xàll ba jëm Touba.
Loolu
Kon képp koo xamante ni rek na mën a ànd ak ñun ci émission bi, bu jaaree ci 88 bu jaaree ci 88 si 896 19 64, 88 33 896 19 64, 33 896 19 64. Ba tey rek dañuy daal di ànd ak yéen comme ni ko Baye Cheikh waxee. Am na solo. Adamo réalité yi mu yor ak yi ñu yor bokkul. Mais est-ce que tamit jotul woon ah doxalin yi? Doxalin xam nga, c'est-à-dire que tamit nit ki mën na yor ay jikkoom, d'accord, mais xam nga Adamo fa mu nekk du fa gan. Maanaam du moom rek moo fa nekk. Ay nawlem, ay mbokki sénégalais ñoo fa nekk. Ñu
lës dafa am ñoo xam ne yeewu neen ci côté boobu. Seen doom bu juddoo Europe dañ koy indi fii dugal ko daara mu jàng seen aaday maam ñu dool koy yóbbu.
Yow Adamo fii la juddoo de.
Déggoo ma de. Buy day jur xetax.
Si loolu am na.
Yàlla nag moom mën a muccal. Yow mu jëlee sa doom indi ko fii pour mu jàng suñu aada suñu diine. Waaw, mën na dem foofu tamit amaat beneen culture.
Am culture.
Waaw, loolu am na, loolu moom am na moom. Waaw kii
Man damaa amoon sama benn kës gaan mostu foye cigarette. Ñu doon dem géej maari 15 jours. Gis Baay Faal di tox ñu ne ci ay mool may jégalu di tox. Si la commencé tox.
Ndeysaan.
Waaw, si la jëlee tox.
Yàlla jàpp yàgg.
Parce que ay xaritam leen. Wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Si dama koy dégg des fois ma sa xarit ma dox la ki nga doon.
Dëgg la.
Ma wax la ki nga doon.
Waaw, noonu la. Léegi bu ko defee rek bu ñu génnee foofu dañuy daal di dikk ci jikko yi parce que sànq ba tey maa ngi dégg di jëkk kàbbu di wax ci jikko yi, réalité yi ñoo bokkul, dundin yi ñoo bokkul, d'accord. Léegi xam nga li ñu fi wax lépp boo ko xoolee ci jikko la rek, parce que muy Presse bi ñuy dem di def yooyu.
Surtout waaw.
Seen ay jikko la ñu yor rek. Seen jikkoy bopp. Te Adamo tamit li mu def jikkoy boppam la.
Dëgg la.
Du ma wax réalité fa mu nekk la, mais moom jikkoy boppam la.
Dëgg la.
Parce que buñ ne réalité fa mu nekk rek, tooñ nañ benn sàmba bu fa nekk di dóor waar.
Dëgg la.
Mais jikkoom la moom. Léegi nag ci jikko yooyu la ñuy bëgg a tënku waxtaan ci. DJ Kabo.
Jikko mooy nit. Jikko day rafet. Boo déggee ñu naan xale lan loxom set, bu loxom setee mën a bokk ak mag. Du loxo ya, jikko ya.
Dëgg la.
Mais du loxo yi muy raxasoo de, déedéet. Jikko ba mooy tax mu mën a jóg bokk ak jotaay yi mag. Waaw, jikko moom na rafet rek, loolu laa jaxal.
Ayca.
Waat, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen doon siyaar baax a baax.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Maa ngi lekk tur.
Naa na électeur yi.
Maa ngi lekk tur.
Baax na.
Waaw. Maa ngi rafetlu jotaay bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Waaye ma leen di wax ne leen, ndax xam ngeen na Adamo Sénégalais rek lay waxal.
Si.
Dégg nga li ma wax? Moom Sénégalais képp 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 lay wax. Li muy wax moom tubaab bi xamul, Sénégalais képp lay waxal. Ñun ñi koy dof nag ba koy yokk doole.
Loolu de am na moom.
Loolu ñun ci lañ bokk.
C'est la réalité.
Tey di leen di rafetlu seen jotaay bi, di nga xamal ne lu baax, lu bon moom mënta lawal lawal ba baax.
Déedéet.
Yéen a ngi def lu leen war. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lu am solo la, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci contribution bi, am na solo.
Am na solo.
Ba tey képp koo xamante ni rek bëgg na joxe contribution, mën na def noonu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee incha allah mën naan nag ñun aussi ci 33 896 19 64, 33 896 19 64, pour ñu ànd ak yéen ci seen émission Guddi am na borom, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou, mu ci feggoo ak DJ Kabo ak Kamori. Bu ko defee rek kon dañuy daal di ànd ak yéen ba tey rek ci émission bi. Xam naa ñàkkul ni am na ñeneen ñuy yëglu. Bu ko defee rek ñu jël leen ànd ak ñoom. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar. Mu mel ni moom rëcc na ba tey. Ba tey rek mën ngeen a daal di àndaat ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08. Mën ngeen ànd ak ñun itam ci 33 896 19 64, 33 896 19 64. Képp koo xamante ni rek jaar na foofu, bu ko defee rek incha allah dinañ mën a ànd ak yow ci émission bile. Waaw, DJ Kamori, dafa mel ni yaa ngi doon wax lu am solo.
Waaw.
Waaw, wala DJ Kabo la.
DJ Kabo.
DJ Kabo.
Non, man dama wax ci jikko ba pare jox ko moo di jikko mooy nit. Te ci wax na ko, ñëpp jël di wax ji jox ko Adamo.
Merci beaucoup.
Mais jikko mooy nit moom, ñëpp la ko, ñëpp ko moom quoi.
Dëgg la, jikko mooy nit. Waykat ba wax na ko. Gis nga ñun suñ jikko yi nii moo ñu dugal ci guuta gu ñu xamul. Ñun suñ jikko yi dañ ko war a xoolaat, dañ ko war a segg seggaat ko su yu bëri. Jikko comme li Kabo wax sànq, mooy si bu mu naan bu xale setee.
Bu loxo setee xale, waaw, loxo xale bu loxom setee mën a bokk ak mag.
Yow Kamori, foo yaroo?
Kajoor.
Jar na laajte de.
Eh Kamori, man des fois dama lay yërëm.
Kajoor, dama xam naa nee naa woo Baye Cheikh mu jox ma ay cours yu wolof.
Eh, lii kay bàyyi sax mënu ci dara.
Ba naa man Baye Cheikh mu ma tàggatee léegi ma aay.
lii Lii kay moo tàggatee.
Li ma tàggatee.
Jaar leen ci 33 896 19 64, 33 896 19 64. Waaw, ñëwal.
Ayca, comme ni ko waxee, mu ni bu xale loxoom setee dina mën a bokk ak mag. Boo tax na mu ni lu loxoy jikko ji la. Mu wax ju am solo. Gis nga ñun ñi suñu jikko yi Moom mën nañ koo yóbbu fu nekk si bu baaxee. Mën nañoo dem seeti kilifa diine yi, mën nañoo dem seeti ji kilifa aada yi ak ku mënti doon. Nit yu bëri ñoo ngi sànku si kii bi, seen jukko bi moo tax ñu sànku. Zoom nga ma ak doole. Ñu bëri aussi tamit ñu ngi baax, seen jukko moom moo leen baaxal. Ba tax na waykat bi nee na jikko mooy nit, te it moo lay dugal si tojaange, te it moo lay dugal si tooxi doona. Su jikko su baaxee, sa lépp dafay baax. Su yàqoo aussi, sa lépp a yàqu. Sa jikko bu moo baaxul moo tax tey ji ngay woo nit ki du ko insulter, di ko saaga. Sa jikko ji baaxul moo tax nga toog ci réseaux sociaux yi di yàq Kabo. Sa jikko ji baaxul moo tax ngay wili pante li nga xamante ni si ni moom mooy li nëbboon ci Kabo, nga fësal ko ba àdduna bépp gis ko. Mais sa jikko baaxoon tey jii ni tey di nga xool leneen tey lu dul wili pante ñi nga xamante ni si nii ñoom ñoo ngi seen ruq di liggéey.
Maanaam Kamori, li may wax ni sama gis-gis bu gàtt la rek. Baye Cheikh bu ñu mënee am lu muy si leeralal, dina ñëw gën ñi leeralal. Tey dama jàkkaarloo benn paa muy xul, di xuloo ba saaga saaga saagaat. Ki muy saaga fayuwul. Te lu ma leer na kooku bu fayoon li ñuy xeex te xeexu mag baaxul. Saaga ma ne saaga bu amutoon da nga gis ku mer ba dee.
Dëgg la.
Paa bi lu muy saaga waa ji, waa ji fayuwul. Moo tax tey jotaay amu fa.
Yàlla bëri na sutura, billaay wax nga dëgg.
Bu saaga amutoon da nga gis ku mer ba dee.
Billaay.
Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax sax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Voilà, gis nga jikko ni ma koy mën a waxee, xale buy wax ak mag na wàccee baatam, bum di waat, parce que bu waatee day mel ni dafa am ndam ci kaw mag. Ñaareel ba, ak koo mëntu kaa doon, bu la Yàlla xasee def aas bi nga xamante nii toll nga fi ngay war a takkee jabar, dal dem boo ko mënu timit génne asaka, di dox mbokk, sori di lu tilim, di raay boppu njirim, baax na ci ndaw. Tamit yaakaar naa ne tamit jikko ji rafet la. Dox mbokk, sori li tilim, boo demee jumaa bu imam di xutba bul wax. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax daal ci gàttal.
Yaa Oustaz.
Waaw.
Kon yaa Oustaz yow la woon, da nga bëgg ko
Yaa Oustaz Kabo. Yow yaa Oustaz Kabo la.
Day diis, day diis de, attanu ma ko de.
Yow yaa Oustaz Kabo la.
Oustaz bi day diis de, attanu ma ko de, daa diis de.
Tarkalla, wax na lu am solo. Xam nga, dañoo nekk ci jamono boo xamante ni kilifa gi génn léegi da ko wax. Lu bon moom mënta lawa lawa law ba du bon, ba nekkul bon, bon la.
Dëgg la.
Te lu bon kenn mënu koo def lu jikko nga koy defee. Parce que confirmé ngeen ko yéen ñaar rek na ngeen jikko mooy nit. Kon nit ki lépp lu mu mën di def rek, ci jikko la ko teg pour def ko. Te des fois da ngay dégg ñu naan jamono daa soppeeku.
Mais lës jikko daa mel ni baatu wolof la de, jikko.
Waaw. Waaw.
Nit ku nekk li nga bay ngay góob.
Li nga ji ngay góob.
Jikko.
Waaw.
Waaw, man su sama gis-gis bu gàtt, nit ku nekk li nga bay ngay góob.
Xam nga gën gi mbindéef ki tax Yàlla sàq ñu, si lan la ko taggee?
Jikko.
Jikko. Kon baax na.
Waaw, moom de moom
Xam nga xoolu ko si taggu ko si juddu bu rëy.
Déedéet.
Taggu ko si yax bu rëy, taggu ko si dara.
Bu dee juddu bu rëy kay yonent bi, bu dee juddu bu rëy kay yonent bi kenn du ko tàgg foofu.
Jeex na. Si nga xamante ni si ni tey nit ki si jikko moom moo lay def lu loo xamante ni si ni jikko moo lay àggaloo foo xamante ni si sax yow àggoo fa woon si lu baax. Ndegam ki tax Yàlla sàq ñun ñëpp si jikko lañ ko taggee, kon ñun ñi kat suñu jikko dafa war a baax. Suñu jikko dafa war a baax.
Te muy dëgg.
Ñu koy baaxal chaque jour.
Xëy
Donte mënuñoo jaar fii nga xamante ni si nii foofu la yonent bi jaar, mais ñu jël si aslëf li nga xamante ni si nii tey Buñ ko defee suñ jikko dina baax.
Xëy baax yomb na de, dëkk ci moo jafe.
Jeex na.
Déedéet.
Boo ko gëmee.
Dama ne xëy baax yomb na mais dëkk ci daa moo jafe.
Nit ki loo ko nekk da nga koy gëm. Gëm ko. Boo ko gëmee ak lu mënti xew, ka dëkk see ka ñàkk see dëkk, boo ko gëmee dara mën la see jële.
Xam nga maa ngi ko doon junj léegi nii, dañuy faral di wax naan jamono moo yàqu.
Waaw.
Dañ naan jamono moo yàqu. Plateau bi de tarkal la moom, am nay xiiwal de, wax dëgg Yàlla xiiwal yi moom bari na lool. Waaw, tarkal la. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñi fi jaar ak xiiwal yi, kenn amul seen fay.
Foofu jeex na.
Xiiwal yi bari na lool, tarkal la. Waaw.
Yàlla bëri na njabootam xont, Yàlla nañu Yàlla yàgg a bay li ñuy xonte.
Léegi Waaw.
Ñoom ñëpp.
Waaw, allahumma min.
Kenn ku nekk na la Yàlla may li ngay xont.
Dañuy faral di wax naan jamono dafa yàqu.
Jamono de yàqul. Nit ñi ñoo yàqu.
Je me dis non, jikko yi ñoo yàqu.
Loolu kàddu wala bu dof la.
Non, ñi xamul olof ñoo koy utiliser.
Voilà. Jamono moom
C'est-à-dire que wala fañ koy waxe du fam doon.
Jullikatu jumaa bu mosu changer position. Penku rek lay jàkkaarloo.
Très bien, très bien. Très bien. Léegi bu fekkee nag ñun suñu bopp ñun ñoo feebar, ñun dañoo war a nangu ne ñun ñoo feebar. Feebar bi mooy ñun dañoo yor suñu jikko yoo xamante ni peut-être doyuñu, ñu jàpp dañoo war a dem copier neen jikko teg suñu kaw.
Mais jikko ci parents yi la, parents yi ñoo ñuy ji lu baaxul. Parent bi ji lu baaxul, lu bon ngay am.
Non, xam nga am na parents yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ.
Macha Allah.
Waaw, loolu dinaa ko nangu.
Parce que des fois la ngay def ca sa doom, boo sañoon sa doom bu génnee kenn du ko gën.
Du ñëpp. Mooy gën ñëpp.
Waaw, mais des fois da nga def sa doom mbir, mais dafay génn mel ni defoo ci moom dara.
Tey dafa am benn parent bu ñëw fa sama place, xam nga fi may liggéey, jarul may jaar ci yenn yi. Mu ñëw, doom bi du ko diriger. Man jàpp naa ne loolu mooy continuer.
Non si.
Voilà, moo tax ma ne ci parents yi la.
Xam nga Éducation ñaar la: éducation bi nga xamante ni yow xale bi yaa ko war def sa bopp, ak éducation bi parent bi war a def sa bopp. Te ñaar yooyu benn waru ci rate.
Mais lës man mi nga xamante ni damaa topp sama bëgg-bëgg ne lii su ma ko defee sama papa du ma ci wax dara. Dama koy def.
Mais loolu moo tax ma ne la dafa am éducation ñaar.
Jubbanti fi muy tooyee. Mais boo bàyyi ba moo nga bëgg a jubbanti, c'est trop tard, day dem.
Day Dem.
Non.
Tey booy bi nu mu imposé papam noonu, bu màggee tamit imposé boobu mooy continuer.
D'accord, loolu moo tax ma ne la xam nga kabo.
Waaw.
Xale màgg na fi yar boppam.
Yàlla tamit day yar xale.
Yàlla très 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 bien, mais dafa am boo xamante ni waru rate.
Day yaral boppam. Ndax da ngay dégg nit ki ñu naan kii Yàlla ko yar.
Si, loolu day am, loolu day am. Maanaam da ngay dafa am ñaari éducation yoo xam mënul rate, warul rate. Bu ci rate rek faaw mu feeñ ci nit ki. Muy bi nga xamante ni say parents ñoo koy def ci yow. Bi say parents war a def ci yow, bu ratee rek day feeñ ci yow après. Mais yow tamit lu sa parent ji éducation ci yow, am na loo ci war a defal sa bopp. Te lañ ci war a defal sa bopp, boo ko ratee, ala kulli aal yow itam da ngay bokk ci ñi ñaan jamono yàqu, fekk yow yaa yàqu.
Dëgg la.
Maanaam jamono moom nekkul fa mu nekkoon de. Jamono day dox. Mais buy dox, yow nit ki da nga dox ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Non, jamono biy dox.
Nan ngay àndeek moom?
Waaw.
Mooy maanaam yow say jikko yu baax toujours da nga koy méngale ak fi jamono toll.
Dëgg la.
C'est-à-dire que jamono day innover. Loolu mooy doxuk jamono, maanaam dafay innover.
Kay.
Bu njëkk.
Ci wàllu objet.
Très bien, maam bu njëkk fa jamono nekkoon ak léegi fi mu nekk, innovation day am. Xam nga julli jàkkaarloog penku julli du ma soppeeku.
Dëgg la.
Déedéet.
Ma du ma sa soppeeku. Jàkkaarloog penku bi du julli du ma sa soppeeku, ala kulli aal du soppeeku.
Moo tax may la boo ne jamono mi ngi changé.
Mais non, jamono du changé, mais dafay dox.
Voilà, bii dox na ànd ak moom.
Mais buy dox Innovation yi lay am, innovation maanaam innovation mooy démb kat ñun ñu ngi doon root ci ay teen, tey ñu ngi root ci ay robinet. Comprendre nga? C'est-à-dire foofu laay waxee, démb kat amuñu woon courant, tey am nañu courant.
Ndeysaan.
Amuñu woon
Démb amuñu woon jàkka, tey am nañu jàkka.
Lës doguma la. Lës doguma la. Ba may nekk temps booy Saalum, bu ma gisoon ko war fas di dawal ratabat ratabat, bu ñu fekkee ci àll bi dañuy taxaw naan maa jàmm la.
Tàgge.
Tàggee.
Waaw.
Léegi nag loolu moom dañ na fa.
C'est-à-dire que très bien, foofu laay expliquer innovation bi nga xamante ni maam àdduna mu ngi koy am. Mais ñun suñu bopp, ñun suñu jikko toujours dafa war di méngoo ak jamono.
Jamono.
C'est-à-dire que jikko ji baax ji nga yoroon démb, Démb di vendredi.
Mhm.
Jikko ju baax ji nga yoroon démb, da ngay fexe maintenir ko tey.
Mhm. Mhm.
Jikkoy tey ji gën joj démb ji. Mais ñun xam lan mooy problème bi? Ñun dañu fee gis Serigne Touba, gis fi El Hadji Malick, gis fi Baye Niass, gis fi ñeneen ak ñeneen.
Mhm. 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 Mhm.
Te foofu sax fa ma ko tibbee sax dafa sori. Mais da ngay gis Sëñ Muntaxa fii, mu leer ne mat na la royukaay sëkk, nga war cee mën a roy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dem jëli jikkoy keneen ci àll ba, indi yor doxal.
Copier ko.
C'est-à-dire que jikko jooju ngay imposer nag di ko doxal fii nii moo lay lor.
Mhm.
Pourquoi? Parce que les réalités yamuñu.
Mhm. Mhm.
Léegi nag nga bëgg ne par force yow loolu ngay impliquer nit ñi.
Léegi nag lës.
Ñun nag ñun problème bi mooy dañ naan léegi li ñu gëm mooy yow moom, yow personnellement, yow Kabo, yow Kamori, boo tubaabewul rek nekkoo nit.
Mënta sotti. Mhm. Waaw.
Maanaam faaw nga tubaab def affaire benn geste bu noble ñu ne tubaab la.
Di làqi France.
Très bien, faaw ngay làkk français ñu ne moom nante la, cool boy la.
Jeex na. Waay waay.
Mais boo commencé dugg ci biir baati wolof yi di wax, dafa màgge.
Dafa kaw kawe.
Dafa màgge lañ la wax.
Wala dañ lay reetaan sax.
Très bien, maanaam dafa màgge.
Dañ lay reetaan sax.
Bilaay.
Dañ naan ah kii mag la de, déggal baatu wolof yi wax, fekk
Te gis nga lës.
Mhm.
xale bu ndaw nga, mais da ngaa exprimer wu ci affaire bi.
Mhm. Mhm.
Daf la jaral parce que da ngaa tolloog yow sa jamono, maanaam c'est-à-dire que yaa ngi improviser li nga xamante ni mooy sa réalité.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Mais ñun nag bu ñu nee ba ñun suñu jikko yàqu parce que ñun dañoo imposer suñu bopp lu ñu moomul. Nit ki dafay topp ay réalité am, mais aussi jël ay royukaayam def leen royukaay. C'est ça, foofu la, foofu mooy problème mu yàq jikko yeeg yooyu.
Dafa ñun dañoo bàyyi suñ.
Lës.
Exactement.
Lës.
Mhm.
Maanaam dañaa bàyyi suñu culture quoi.
Mhm.
Dafa am sama benn xarit Ndakaaru la dëkk. À tout temps su may animé dama koy may délicace, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Lamine ñu koy wax kenn ki la. Su ñëwoon bu jógee ko woon Ndakaaru ñëw kër ga, dundu kaana lay dund quoi, day crise. Mais paa bi dafa yoroon ay wax yoo xamante ni sama papa ay kàllaama yoo xam ne bu la ko tegee rek xam nga dañ ciy gis sa bopp. Sa waay bu crise beneen njiit laali di génn, bu rombee paa bi nag da ngay sumi tuyee ci comme que amoo ci soxla, boo ci amee soxla nga jël ko.
Mhm.
Crise mooy lan? Léegi nga rombee ko sa papa waxu ci dara.
Léegi kiris mu ngi am ba léegi.
Mu ngi am. Man dama baraaye sax mënuma ko, man du ma baraaye, su ma baraaye damay am kers. Nit da ngay simple.
Mhm.
Mais tey da ngay roy dàq roy dàq, nga jël costume, jël ab sagar yow xooj sa bopp.
Ay loolu sagar de.
Ah, xooj sa bopp, ana ni nga xooj boppam.
Loolu sagar de.
Toog taxaw na yaakaar ne yaa rey ñay wi.
Loolu sagar de. Mhm.
33 le 896 19 64, 833 896 19 64 pour képp koo xamante ni rek na mun a ànd ak ñun balay waxtu wi di jeex.
Reyoo dara.
Mën ngeen a jaar itam ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Bu ko defee rek ñu woy di ànd ak yéen balaa une heure presque ñu ngi ci
Cëppaandaw ja.
cappaandaw ga.
Cappaandaw la.
Waaw, presque ñu ngi ci
Yow yow foo
Baay Seex a ngi fi.
cappaandaw.
dëkk fan nga foo juddoo yow?
Baay Seex a ngi may déglu.
Te yaa ngi ma koy delloo de cappaandaw ga.
Cappaandaw.
Non,
Cëppaandaw.
Gis nga
man moom olofoloog laa moom.
lës, gis nga sama pap, sa lalu jabaru mag doo ci toog.
Salalu.
Sa jabaru mag lalam doo ci toog.
Lala. Waxuma la jabaru mag sax waaye lalu marié sax nga war a yow célibataire wul faa toog.
Waaw, yéen loolu moom yéen a ko moom. Man duma marié et duma célibataire. Sa yaay bu tukkee wala sa lalu yaay
88 le 628 19 05.
Sa lalu maam waroo faa toog.
doo fa toog.
Lalu mag kenn xale waru faa toog.
Mais danga koy gis fii nag
Ndaa jeex na ba àgg ca kaw.
guddi ak loo mën a féexlu féexlu, zéro heure du la fekk ci ëtt bi,
Zéro heure guddi na.
du la fekk ci ëtt bi.
Bu njëkk ba 19 heures lañ daan tëdd.
Mais nag kaa nag ma wax leen nag, taxaw li ma wax leen balaa waxtu wee jeex.
Ah.
Waaw.
Xam nga léegi ni naa leen jikko yi dafa war di méngoo ak jamono ji.
Ah. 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 Waaw.
Su ma nee jamono ji tekkiwul ne nag dañuy soppi sunu ay jikko, mais dañoo war di innover sunu jikko.
Mm.
Maanaam bu ñu amee un tey, suba dañu war am deux ci jikko yu baax.
Ah. Ah.
Foofu laay waxee.
Waaw,
Ah.
Mais jamono
escalier nag nga nar a topp moo lay yéegal foo yeggul nag.
ma baal ma ñëw, man kay bu ngeen bàyyi ma ñëw moom.
Ñëwal.
Voilà, mais maanaam jamono dafay dox.
Mhm.
C'est-à-dire que ma ne jamono dafay dox, nekkiwul ne jamono day soppeeku.
Mhm. Mhm.
Xam nga wax naa ko fi léegi nii ba expliquer leen.
Mhm.
Mais c'est-à-dire que dafa am ay innovation yu am ci suñu biir.
Mhm.
Xam nga bu njëkk dafa am yoo xamante ni daawul am.
Mhm. Mhm.
Xam nga complicité yi am ci kër yi léegi, donte ni sax bu njëkk la ëppoon, parce que léegi téléphone portable yàq na ko ba léegi mën nga ñëw ci kër kenn du wax ak kenn, ku nekk ak sa téléphone.
Maa la ko wax.
Comprendre nga? Bu njëkk la complicité yi ëppoon, nit ñi toog, bu dee dund ngeen dund villageois dëgg, bu guddigee Gars yi dañuy toog ci kë ci ëtt bi di léeb, dajaloo, di waxtaan, di kaf, di ree.
Mhm. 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 Waaw.
Xam booba téléphone bariwul woon.
Jamonoy rajo.
Très bien.
Déglu Maram ak Biraan.
Mais moom wax na ko bay débat bi commencé daf ne Maram ak Birane daf ne guddi am na borom.
Eh, déglu Maram ak Biraan. Waaw.
Mais 0 heure fu mu jotee nag, ah, dala koy wan rek ci police yi. 0 heure fu mu jotee boo tesee ak ñoom sumi dàll yi.
Mhm.
Non mais xam nga dafa am ñoo xam ne ñoo am seen dundinu bopp, nga xamante ni ala kulli haal dañ naan ah ba démb day lii moo daan am, te lii daan am démb ba tey mooy am sama kër.
Mhm. Mhm.
Est-ce que yaa ngi dégg li may wax?
Mhm. Mhm.
Dafa am ñooñu loolu la ñu gëm, parce que dañ naan ñun démb na lañ daan doxe, te nag démb ji la ñu daan doxe gis ñu ca lu bon ba tax ñu koy soppi tey.
Mhm.
Est-ce que yaa ngi muy dégg? Loolu ci jikko la quoi, maanaam jikko bu baax mooy jàpp ne démb kat baaxoon na, jikko jam yoroon démb baax na, kon jikkoom joojee dara mënul ñëw ba soppi ko tey.
Mhm. Mhm.
Wolof Njaay loolu lay wax, nee na bëy lu mu loon dundee ba saa si kiñ man ni si weñ.
Très bien, c'est-à-dire que loolu mooy dundin bi. Boo gisee tey ngay dem kër nit, comme ni ko sawaay waxee, amul toog sa lalu jabaru mag, amul toog ba ay minuit bu jotee say, c'est-à-dire que loolu ay jikko la yoo xamante ni da ngay xam ne lii amul ak yàq ak defar la.
Mhm. Mhm.
Xam nga lu waral loolu foofu? Xam nga tey boo ne Sénégal ba tey Saalum ak Bawal am neen différence réalité.
Mhm.
Dakar ak Touba gi am neen différence.
Mhm.
Xam nga lu waral loolu?
Mhm.
Tey boo demee Saalum, borom kër di naan fii mooy néegu borom kër, fii mooy néegu soxna yi.
Dëgg la.
Ku ci yor ñetti soxna, sa soxna war a aye 0 heure warul la fekk si ëtt bi nga tëdd.
Mhm. Mhm.
Xam nga tey man su ma amee ñetti soxna, 0 heure wartu fekk samay doom si ëtt bi ñu tëdd.
Mhm. Mhm.
Da leen di wax seen baay soxlul garde corps, seen baay, seen yaay day génn wala seen baay day génn.
Dëgg la.
Kon nag luy yoon loolu, bu la ko waxee benn yoon saaga la, dootoo nangu tëdd ba 0 heure di la fekk si ëtt bi jógoo dugg sa néeg.
Mhm.
Bu la fekkee sa lalu yaay nga tëdd, danaa ne fii sa yaay ak sa baay ñuy fi tëdd, waroo fii tëdd.
Dëggit gay.
Wax boobu dina la frappe ba ilaa yow mi dina boo naroon a toog sa lalu yaay da nga xalaat wax boobu, dootoo toog.
Dëggit gay.
Te du yoon. Nit da ngay ormal mag.
Déedéet. Dëgg la.
Ormal mag na mi ngi tàmbale ci say waajur. Ku ormalul say waajur doo ormalal parents yi jàmbur.
Dëggit. Mhm.
Kay
Mhm.
Li nga wax de lu leer la moom.
Mhm.
Li nga wax nii su leer nañ ñi nga wax, xaw ma gars yi la déggut, xaw ma moom dégg naa la moom.
la
Man de dégguma woon.
ku ormalu mag.
Mais nag réalité Saalum la nit li.
Waaw, loolu moo fa nekk.
Waaw,
Bañ naa ko woon ba néeg bi may seetaanee télé fii, du ma toog ci loolu kilifa, ci suuf lay toog, parce que loolu laa xas a tàmm. Loolu leen ma yaree, li naan nit ki loo ko yaree fu mu jëm da koy yóbbaale.
Mhm.
réalité fee
Fan. Ngaay moom dund Baay Faal la ñuy dund moom.
ñëpp dund Baay Faal la ñuy dund.
Ah déedéet, ngaay dafay rawati. Ngaay moom amul bopp sa bopp amul kii nii de.
Xam nga waxu, xam nga gis nga wax naa ko ci njëlbeen, waxu Baay Faal day ñëw si sa làng ba nga xamante boo koy répété doo ko tey.
Doo ko tey.
Ngaay du dëgg. Ah baax na, man sama yoon nekk si.
Si yaa ngi comprendre.
Naa la xamal leen dem dund Baay Faal de moom fépp la am moom, parce que Baay Faal moo yaatu.
Ah. Man suñu bés dafa suñ ko dafa la seeraw nag si Baay Faal bi.
Waaw, Baay Faal daa yaatu.
Mhm.
Waaye li ëpp solo mooy sawaay li mu wax dafa am solo, te loolu éducation la.
Mhm. Mhm.
Li kabo wax nii éducation bu am solo la, te lu mat di jàngal ndaw ñi la quoi.
Kabooy.
Xam nga ñun daal problème bi ñu am mooy ñàkk a jàngal ndaw ñi dëgg-dëgg ñu xam.
Mag ñee ñi nax rek,
Waaw, mais bu fekkoon ni ñun li ñu war a xam xam nañ ko, problème yi yu bari yi ñuy dund yépp mën na bañ a demee noonu.
ndax ni ku démb ni ku tey am na différence bu baax a baax a baax.
Waaw, en tout cas yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Waaye xam naa daal li ñu war a na souligner bari na, waaye waxtu wee ñu ko mayut.
Amiin amiin.
Waaw, xam naa nag waxtu waa jëm xoj jëm ca jeex, comme ni ko sama gars yi di waxee des fois. Waaw, léegi nag xam naa dañuy jéem a tàggatoo rek, am déet?
Dina ci am solo de.
Waaw,
Wala Kamori.
Man de bala may tàggatoo. Jabaru la indi naa si wax de.
jabaru la jooyo.
Daa dégg alxayri.
Xanaa gisoo STM yi.
Waaye de sama doom day la warul am jabar moom te yëguma ko.
Jabar ju mool nag la takk.
Kanaa du ko gars yi montel ay doomi guru yoon.
Waaw gis nga.
Eh sànni track la rek. Kooku moom concert la rek. Rapport yi yëg
Jabar ju rafet la daal di jongo.
àlës.
Waaye ko loolu concert la rek, gaa yi yéeg ci podium bi di sànneen di pig rek.
Jabar jooju noonu ba léegi da koy nëbbu de. Ba léegi da koy nëbbu de.
Yàlla nañu Yàlla musal ci am jabar di ko nëbb.
Non, am na nag.
Déedéet, moom day nëbbu jabar ji.
Ah, man de moom wax dëgg Yàlla mooy jabar du ko nëbb.
Déedéet.
Non, li nga ñaan kay moo ci am solo, mais am na.
Xalal nee na
Nit mi ngi nëbbu jabaram, nit mi ngi nëbbu fu mu juddoo, nit mi ngi dëkkuwaayam, mi ngi nëbbu dëkkuwaayam.
Gis nga nëbb yaayam. Gis nga nëbb papaam.
Am na de. Waaw.
Yooyu yëpp am na, mais yooyu yëpp rek mooy li ñu doon waxtaan rek, jikko la rek.
Yàlla Yàlla na si Yàlla musal.
Waaw,
Jikko ju bon la rek ak jikko ju baax.
parce que dangay xam lu koy waral.
Ye- Mhm,
Dangay yenu loo àttunu, lu naan dis nga te yenu woo.
mhm,
Dangaa yenu loo àttunu te fekkee yow dangaa diis te yenu woo dara. Te dangaa jël àdduna, te àdduna ku ko yenu am defet.
mhm, mhm,
Loolu mooy waral yenn yi.
Doy na waar de.
Àdduna moom ku ko yenu am defet.
mhm.
Boo ko jàppee jàpp la, boo ko bàyyee tamit moom jàpp la.
Àdduna du xarit, ku ko jàpp jàppoo si dara.
Jàpp la.
Mu ngi noonu daa mën a woore.
Ku ko jàpp jàpp ko ci concal ponkal liy daw.
Waaw waaw, léegi tàggoo leen te ngeen bàyyi sama jabar ji.
Mhm.
Waaw.
Jabar ju rafet nag.
Waaw, ñu ngi jaajëfal képp koo xam
Xanaa nga wàllu ma ko rek.
Yàlla na la Yàlla may jabar ju mel noonu.
Ma subhanallah bu ma
mu am ci kat, ah, mu am ci kat.
Yàlla nga ci am 4 aaw ñaareel ba ñetteel ba ñeenteel.
man kay bëgguma ko kay jabar ji laa ilaha illallah.
Waaw.
Ah, moo ne ma wàll ko di.
Ah waaw, nga wàllu ma jabar joo xamante ne si ni macha Allah, elle est toute belle, dina présentable.
Ah déet, mënta ne. Ah ah,
Am na benn dëkk bu ma demoon, am na benn dëkk bu ma demoon, dañu may présenté jabar ji.
Ah waaye jabar joo xamante ne si nii. Hmm.
Jabar ji Fatou la tudd quoi.
yaa ngi lay déglu de.
Te moo gën a bokk. Waaw, du ma wax tojaange, du ma wax tojaange de.
Nekkoo ci suuf de.
Ak ma ko maîtriser.
Ah, wàññi naa la de. Oui, tàggoo leen, tàggoo leen, tàggoo leen.
Jabar ji waa ji ñëw di bëgg a présenté quoi, ne ko kaay nuyu gan yi. Jabar ji ñëw daal, comme jox loxo rek na ko présenté.
Ne ko.
Jabar ji mooy nuyoo kat, jëkkër jee ne ko kaay ma présenté la sama gan yi. Jabar ji comme ñëw jox ko loxo rek na présenté. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre ma de man.
Te dëgg boo ko amee ci nit wax ma bu dee sa.
Yow la bëgg ah ba dee man comprendre ma de.
Tàggoo leen ñu yëkkati jotaay bi.
Wala jabar ji salaamaaleykum, nuyoo jàmmalante mooy rôle, mais jëkkër jee ne ko kaay ma présenté la sama gan yi.
Ah ah ah. Hmm. Hmm.
Moom na ci présenté boobu la sukkandu, day ñëw rek jox la loxo na la présenté sukk.
Ah ni présenté. Ah d'accord.
Salaamaaleykum.
Salaam sëñ boobu.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar de.
Ñu ngi saa baax léegi tey.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ndongo li Mohamed Niang.
Ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi en direct Baol Média.
Nekk te yaa ngi si jàmm baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waa di bëgg ci émission bi rek, maa ngi koy suivre.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Te bi ngeen fi développé am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye yéen a ngi ko bëgg a daaneel ci jikko.
Waaw, jikko.
Mhm.
Te waa ji wax na ko léegi, nee na jikko mooy li nit ki ji.
Mhm.
Moom la doon wax sànq.
Man la
Déglu mu corrigé la.
Nit ki mooy li mu ji.
Mhm.
Li mu ji.
Li mu ji rek la moom lay góob.
Lay góob.
Te mag ñi nga xamante ne bi ñoo fi ne, buñ leen dégloo ñenn ñi, parce que yéene wu ñoo bàyyi jikko joo xamante ne bi buñ ko royee ñun ndaw ñi, danañu jël danañu noppal.
Mhm. Mhm.
Dañ fiy dégg nag moo xamante ni la muy wax démb ak la muy wax tey du bokk. Te ñooñu jëriñoo def référence. Te sëñ Fallou sa turandoo doon na wax ni
Mhm.
Sama turandoo.
nit ku ne boppam rek la am. Nit mag mu ngeen fi dégg moo xamante ni bi teg na mbiram ci yoon, di wax lépp loo xamante ni lu baax la ak luy defar, roy leen ko te xam ni mooy waaja la. Koo xamante ni bii nag waxi démbam ak waxi teyam dafaa noonu, romb roy romb leen ko te xam ni du mujj lu ñu
du waaja.
takk ko ba nga xamante ni bi leen lu ko jébbal ko boromam, bu demee fekk fa la mu fa jiwoon.
Mhm. Mhm.
Kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax
Jërëjëf.
Mhm. Merci.
te xam ni rajo Baol Média moom fekk ndaw yaa ngi koy déglu, ndax bàyyi xel gu mu bàyyi xel ndaw yi tax na mu ne rajo yi rajo ndaw yi la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te am réew soo ko bëggee defar, defaral ndaw ñi ak jigéen ñi.
La voix des jeunes et des femmes.
Dëgg la.
Kon nag slogan bi ngeen xam si moom ngeen wax ni mooy rajo moom mooy Baol Média, dañ ciy dégg te xam ne rajo yi ndaw yëpp nañu bàyyi xel ci rajo Baol Média, te xam ni ni ko gars yi waxee rek, dañuy roote ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi.
Dëggit.
Fekk ñu ngi koy déglu rek, mag ndaw ñi ne du ñu fa xasal mukk. Te ñu ngi jëm ci échéance yoo xamante ne nag ndaw yi war nañoo bàyyi xel bu baax ci li nekk seen kanam.
Surtout.
Mooy xam ni réew mi ñun ñoo ko war a defar, te mag ñi seen wàllu wéy na. Nañ jël ci mag ñi nga xamante ni bii référence lañu te kilifa lañu te xam nañu bu baax lu yéene nañu gone yi ndaw lu baax, ñu roy leen ci. Ñi des nag moom Yàlla xam na référence moom ñun fii ci Bawol boom sorewul, ndax moo jóg caat doy na sëkk ci référence. Kon nag ñu ngi leen di encouragé. Li ñu bëggoon wax yëpp duñ ko mën a wax, ndax xam naa ni jot ngeen développé lépp. Te xam naa ni waxtu wi jot na. Dañuy def noonu rek di leen encouragé, di dégg baax ci rajo bi.
Jërëjëf.
Di wax ni daal nañu gën a bàyyi xel daal rajo Baol Média, te xam ni lépp loo xamante ni rek mooy lu baax, ñu ngi ci, te kenn amatul layu ni yëguma woon wala dégguma woon xaw ma, ndax rajo bi bàyyi na xel ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ni li ñu bëggoon wax yëpp xaju faay nag.
Tarkalla moom kay am na solo.
Ñu ngi leen di dolli sant bu baax incha allah.
Jërëjëf waay papa.
Moom kay am na solo.
Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm ba
Jërëjëf, jërëjëf.
Papa, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Dundal wéral.
dégg nañu baax, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla wéral.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom sunu waa ji. Tarkalla am na solo.
Wax nu lu am solo de.
Moom Baye Mouhamed.
Mor Diop rek doy na référence.
Waaw.
Lës wax na tamit lu am solo lu jar a bàyyi xel. Defar ndaw ñi ak jigéen ñi.
Waaw, mooy rajo La Voix des jeunes et des femmes.
Mais jàpp naa ne jàpp naa ne nag defar ndaw ñi ñooy gën a mooy gën a yomb defar jigéen.
33 la 896 19 64, 33 896 19 64, 33 896 19 64. Képp koo xamante ni rek bëgg na daal di dugg ànd ak ñun bala ñuy yëkkati jataay bi, mën na jaar ci 33 896 19 64. Waaw.
Lës wax na lu am solo.
Waaw.
Defar ndaw ñi ak jigéen ñi.
Defar ndaw ñi ak jigéen ñi.
Waaw, jigéen ndaw mooy doon magi ëllëg réew mi. Mais jigéen nag laa xamut moom yaay la, doom la tamit, suñu wéttal la, suñu lépp la. Mais damay parfois damay dégg ñu naan jigéen xelam matut.
Loolu de am na moom.
Mais ponkal mu daanu jigéen na la daaneel. Man loolu rekk ma jaaxal.
Il n'est pas sérieux quoi.
Lës
C'est que.
dafa am benn waay boo xam ne dafa demoon jàngi xam-xamu jigéen ak pexem jigéen ba jeexal tàkk. 15 ans la am rek bàyyi kër papam.
Ndeysaan.
Ne moom day jàngi pexem jigéen. Waaw. Dem na ci àll ba am 60 ans di ñibbisi. Bi muy ñibbisi nag yeggul kër papam sax. Gis jigéen ñi réunion ci benn teen. Mu ne li ngeen programme yépp xam naa ko. Jigéen ñi ne ko noo ko xamee? Mooy la ñaati at maa ngi ci àll bi di jàng seeni pexe. Lépp maa ngi ko dugal ci carnet bi, maa ngi ko noté fii.
Ndeysaan.
Benn jigéen na ko ma xool. Te waaye jox ko carnet bi, jigéen gi dugal ko ci teen bi ne ko bii moo ci desoon. Pexe bi pexe bii moo ci desoon.
Yàlla na jàmm yàgg nga. La kii lu muy reetaan moom
Lës
ko mel ni que yàlla tumaat waa baax.
lës da ngaa am lu nu amut wala da ngay gis ñin luñ gisut.
Xam doo xam nga lan la, jabar ji moo ko envoyé message. Ne yow la nekku si yow de jabar ji.
33 33 896 19 64, 33 896 19 64. Xam nga laa mënul muñ. Pexe bi mooy maanaam comment dire, Kabo dafa wax lu am solo.
Ndeysaan.
Xam nga jigéen xelam matut.
Wala matu baal sama xel tey ni ci de wax jóg moom man moo ko nangu ko.
Waaye ko daanu moo la daane.
Ku daan rek moo la daan.
Pièce boo gis rek jigéen am na pièce bu ko gën a kawe. Da ngay xool kooku rek, c'est-à-dire que toujours rek maanaam nga am jàngat bu bees ci mbir.
Dëgg la.
Maanaam moom jàppoon na ne àddunaam moom jigéen mënatu ko cee nax. Même kay bi bindoon am xam-xamam, kay bi lañ dugal ci ndox mi.
Moom lu muy def ba ak at bi mu toog yëpp jàngi pare ji.
Voilà, jàngi ñëw kay bi xam-xam bi nekk kay boobu la jigéen gi jël ci loxoom dugal ci teen ne ko pexe
Boo xamante ni waa dëkk bu dugal ko ci teen bi,
Ni
bi ci desoon.
bii moo ci desoon.
ko maa xool.
Ah, yeneen xelam matul de.
Tarkalla waaw, tegaay neen xelam matut, fu matut fu mu jëm. Waaw.
Ah, toj dëkk bi.
Kon tarkal la noonu la waxtu li daal dinañuy dab. Xam naa dañuy tàggatoo rek, guddi am na borom, xam naa ne moom tey am na borom moom.
Ka booy borom guddi bi tey. Xam naa ni moo clos débat bi.
Ka waaw.
Mooy borom débat bi tey.
Aco bu ko defee rek dañuy daal di tàggatoo. Aco DJ.
Ki tàggatoo.
Waaw, sama papa ji lu mu wax rek, ñu góor góorlu ci defar ndaw ñi ak jigéen ñi. Jigéen moom doole yoru ko, xaalis yoru ko.
Loo koy yor?
Ku ci mën muñ.
Muñ.
Muñ rek.
Aco kon tàggool ci
Bu njëkk moom bu ñuy buy jigéen di sëy moom la doon yeb naan ko boo yeggee muñal. Léegi nag góor ñi leen naan muñ leen. Yow amu ko, maa ko am, man leen wax muñal, damay muñ.
Kaa bi metti
Lees amu ko, man damay muñ, boo amee muñal.
Man kay xamoon naa ne.
Waa jëwri ji ko amul gel boo amul dëgër moom nooy amee jabar.
Man moom xamoon naa ne ah. Coolee bari rek waaye faa mu laax ñi ci amuleen. Man xamoon naa ne amuleen lay jeexale.
Amuleen.
Waa léegi tàggool.
Lu lay xamal de Mohamed am na lu wax, Mohamed am na lu wax, nee na boo amee 18 ans moomoo say bët.
Comme que amul.
Takkal jabar, takki leen jabar, lees moomoo say bët.
Ndéen lës nga war a wax.
Waaw.
Man amaguma 15 ans yu
Takki leen jabar boo amee 18 ans moomoo say bët, takki leen jabar.
Man 15 ans yu man sax amaguma ko.
Kay. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi déglu Baol Média 88.5 fii ci diwaanu Mbàkke, tableau caabi ak lu ko wër. Di bëggee auditeurs et auditrices. Personnel yi liggéey Baol Média yëpp, techniciens ak techniciennes yëpp. Moo jëb caat Moustapha Thiam, ñu ngi leen di rey bëggee bu baax a baax, am neen contentement ci yéen bu baax a baax a baax.
Leen saaw daal.
Ak suñu naataango yi jotu dugg yëpp. Di ñuy doole xel, di ñuy conseil. Mag jar na baax ci réew di man maa ngi leen déglu bu baax a baax. Voilà, jaa ngeen jëf, guddeeg jàmm.
Mag jar naa bàyyi sim réew, comme ni mu ko waxee noonu la ñuy jaaraale tàggatoo bu dul tàkkali ko. Léegi Oumy Sa moom corrigé léegi, dama ne tàggatoo bu dul tàggatoo, Oumy Sa corrigé ma ni ma léegi kenn wax loolu.
Lu ñuy wax?
Tàggatoo bu dul tàggalikoo.
Bu dul tàggalikoo.
Waaw.
Wala dëgg.
Waaw.
Parfois kàllaama day am différent, day am réeroo quoi.
Waaw, day am réer.
Waaw, da ngay dégg ni def émission wala muy joxe journal. Na maa ngi ñëw wax li ngeen xam. Mais nit ki lu mu xam.
Soxla nga koy wax.
Soxla nga koy wax. Loolu wax ju réer ah.
Cant ak ngërëm daal di nay ñeel képp koo xamante Cant ak ngërëm daal di nay ñeel képp koo xamante ni rek yaa ngi doon ñu bàyyi seen émission guddi am na borom.
Ku ne yaay sa.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ne lépp luñ fi waxtaanee rek nañu xam ne loolu lañ ci bëggoon, lépp lu ci jub noonu la, lépp lu ci dëng itam ñu ngi koy tub bu baax di ko jégglu. Yàlla mooy borom jàmm te képp ku mu jox jàmm nga am jàmm, kon nañ koy ñaan Yàlla mu daal di ñuy may jàmm ak salaam. Waaye itam di jox di leen dig daje incha allah samedi danañ fi ñëwaat seen émission guddi am na borom. Way leen di suivre sunu ay programme, bu ñu yëkkatee rek da ngeen di am waxtaanu Serigne Sambay wi incha allah. Kon bu ko defee rek incha allah mën ngeen ñoo topp ci si rajo Bawol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, nekk rajo bi nga xamante ni mooy rajo bi xew ci jamono, di rajo bi jiitu ci Bawol, di source numéro 1 du divertissement, waaye itam di la voix des jeunes et des femmes. Kon mu ngi noonu, jaa ngeen jëf, ngeen àndoon ak El Hadji Fall Fall mu feggoon ci ak DJ Kabo ak DJ Kamori, ñoom lañ àndaloon ci émission guddi am na borom bi. Kon way leen di suivre programme yi, Serigne Sam Mbaye mooy daal di ñëw léegi.
Nit ñi ñoo jaxasoo jaxase àdduna bi, ku ne di ko.